Waaw, man moom en toute sincérité moom, en toute sincérité, comme bu ñëwoon nii, wala mu bañ a nekk ci kër gi, ma dajeeg moom feneen. Ah, bu boobaa ji koy wuyu bi nag, ji koy waga bi, ji koy caaroy bi nag dina génn nag. Waaw, mais yéen xam ngeen, en toute sincérité, man Fata bu ma ko naree teral da defal ko teraanga, ma dee dugg safara, safara sax moom ko gënal. Waaw, mais Fata moom en toute sincérité moom, bu dee waxal Yàlla ak dëgg yonent bi moo rek moo kii ni ma bañee firaaw na laa ko bañee, billaay du caaxaan.
Esa.
Waaw, mais petit.
Ndax Sénégal bari na ay sëriñ yu dul jeex ci àdduna, mais Sëriñ Issa moo am ay sëriñ, moo am ay taalibe yu mu bokkulul diine. Te ñoom it ñu nangu ko. Jean mi da see bokk.
Wax dëgg Yàlla.
Jean gis nga ñun lu ñu bëgg sëñ bi, bëgg sëñ bi, bëgg sëñ bi, Jean moo ñu gën a bëgg sëñ bi. Wallahi la azim, Jean moo ñu gën a bëgg sëñ bi. Te it li muy seede ci sëñ bi, su fekkente même ñun bu ñuy seede ci sëñ bi lu baax, bu dee 10 la, Jean da koy def 40, ndax ngëm-ngëmam ak pas-pasam. Ndax Jean li muy wax ci sëñ bi day wax nga xam ne kii am na fu muy génnee. Waaw, te moom sëñ bi am na lu mu def ci moom. Waaw, comme que sëñ bi am na lu mu def ci moom nag, Jean, man jox naa la sama kurus.
Ah Demba, sëñ bi moo ñu defar de. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi moo ñu defar. Sëñ bi 2011 lañ ko xam. Waaw, 2011 lañ ko xam. Ba ñuy xam ñun, ba ñuy xam sëñ bi, wax dëgg Yàlla dañoo doyoon waar. Waaw, dañoo doyoon waar trop, wax dëgg Yàlla. Mais ba ñu xamee sëñ bi ba léegi, saa yi suñu àdduna ci la defaroo. Déggoo ma, man ba may ñëw ci sëñ bi, intérêt moom fa indi woon, ndax damaa gisoon ñoo xam ne da leen dimbali woon te Yàlla tax, ba tax tey jii nii àdduna bi ñu bari di leen dégg, ñoo xam ne dañ dem ci sëñ bi, sëñ bi defar leen ba tey jii nii ñu am seen teraanga. Ñun ba ñuy dem ci sëñ bi, sëñ bi moo ñu doon jox paasu Soprim ak suñu kër HLM Patte d'Oie. Wax dëgg Yàlla, moo ñu ko doon jox. Ñu fay dem, di fa dem, di fa dem ba tey jii nii lim ñu dimbalee tamit ba indi ñu fii ñu ne. Waaw, comme kooku amuñu fayam. Mais ñun bañ fay dem, wax dëgg Yàlla, dem ba bañ fay dem, intérêt moo ñu fa yóbbuwoon. Sëñ bi defar ñu rek, maanaam mu dimbali ñu, ñu tukki dem amal suñu bopp. Ñun intérêt boobu moo ñu fa.
Non, kii Jean.
Waaw.
Jean. Jean, wallaay du mën a dag. Gis nga Jean, yow da ngaa franc. Est-ce que xam la moo tax man la kay da ngaa franc? Dafa am benn baat boo xam ne doomu aadama du ko nangu Sénégal. Sénégal ba Sénégal daj, koo fi ne diw da nga ko toppee intérêt, wala diw da nga ànd ak moom intérêt, kay day bañ.
Dëgg la.
Te xamuñu ne ànd boo munte ànd ak nit, sa sëriñ ak Yàlla li nga ko topp ak yonent bi li nga ko topp ak yëpp, lépp li ak sa soxna ak yëpp, intérêt moo ko lal.
Dëgg la.
Lépp intérêt la. Non, kontaan naa ci yow. C'est que yow tu es un philosophe quoi, kontaan naa.
Yàlla na Yàlla kontaan. Maanaam petit mi lépp fii la ko fekk. Man ak ñoom petit ñoo doon nekkandoo woon tool ya ak ñi nga xam ne ñoo def mbir yi nii. Moo tax man damay am sax, man dama doon jaaxle sax. Maanaam lu tax ma doon jaaxle, ndax ñun ñi ñoo doon nekk, ñoo doon fanaandandoo ñun ñëpp, ñoo doon nekkandoo ñun ñëpp. Man déggoo ma, man sama kër kilot lay sol. Ñun ba ñuy nekk Sangalkam, ñemewoo fa sol kilot. Waaw, ñemewoo fa woon sol lu dul jàllaabe wala tubéy bu gudd. Waaw, am na yenn yoo xam ne ñemewuñu ko fa woon. Ñun tey jii nii match da doon am sax jamono jooju, ay match Ligue des champions ak yooyu. Maanaam yow da ngay xam ne mën nga génn dem seetaani ko, mais yow yaa ngi calculer sax góor gi ak yooyu. Waaw, man moo tax su ma déggee sax même mbir yi sax yi ba mu amee, may dégg ñu naan ay maanaam ñi nga xam ne ñoo def mbir yi, non, man waxoon naa góor gi ne ko nangam wala nangam. Man musuma gis ci àdduna ba ma juddoo ba léegi ku ñeme woon a taxaw ak góor gi wax benn mot bu dépassant, wala ngay wax ak keneen fekk góor gi mi ngi ci biir, ngay wax lenn loo xam ne wax dëgg Yàlla tegginewul. Musuma ko gis sama àdduna. Musuma woon gis kër sëñ Issa Touré nit wax fa kaddu goo xam ne kaddu gu ñàkki teggin la. Musuma ko gis sama àdduna. Musuma dégg nit bu wax foofu kaddu goo xam ne tey dañ la ciy xeeb. Tey jii nii gis nga lii am na keroog maa ngi déglu kenn ku ne bu nekkoon sëriñu murit lañ ko def, comme dëkk bi dina tàkk. Waaw, Mais maanaam tey jii nii ñun sëñ Issa tey moo ñu yaree nii. Boo leen xoolee kàddu yi ba mu amee lan la wax, ne leen tekk rek. Man dama koy jox exemple ci sama bopp, dama daan am lu ma métti, bu ma woowee Touré waxtaan ak moom ci li ma métti, da ngay jàpp ne dina la ne defal nangam wala defal nangam, déedéet, da lay naan rek dal rek nga ne tekk tekk, dina la won yoon. Sama benn xarit daf may faral di naan yow silence moo la naa rey, ndax nit dalay def dara loolu métti ba pare nga noppi waale ko. Mu ne ma loolu baaxul, bu la nit bu la defee lu la métti da nga ko koy wax wala nangam. Mais Touré moo def ci ñun loolu, moo lay naan da ngay naan tekk, parce que ñun moom moo nekkoon suñu confident, moo nekkoon suñu xarit, moom lañ doon waxtaanal ci lépp. Man aw moo lenn loo xam ne dama koy dund, loo xam ne dama ko koy nëbb, amul. Waaw, man boo gisee li tax may waxee ak moom nii, may waxee ci moom nii, parce que ñun amuñu woon lu dul moom, te ba léegi nii moom lañu am. Man de man ba léegi damaa gëm ne mi ngi fii suñu biir, man dama ko gëm. Ndax man tey jii nii dafa am benn jeudi la dem, jeudi la disparaître woon, lundi bi laa mujjee déggante ak moom. Ci lundi boobu noonu, te ba ñu waxtaanee ci biir waxtaan bi dañu waroon a déggante waat. Donc man dernier déggante boobu noonu lu ma gëm la. Waaw, xaw ma nag ndax ci gént lay doon, xaw ma ndax dinaa ko gis, xaw ma, mais man dama am yàqin ne foog ma déggante waat ak moom, foog moo gisante waat ak moom. Waaw, man loolu lu ma gëm la, moo tax ba tey jii ni demu Touré man dese naa ko gëm. Bien vrai que ni wax dëgg Yàlla, gëm Yàlla rek moo fi nekk. Waaw, ndax tey jii nii bakkan bu ñam dund rek dina mës a ñami dee. Mais ñun Touré ni mu demee, ñun moom noonu lañ koy jooyee ba tey jii. Mais dama la dégg sànq keppaar gi, li gën a tax ma dugg, parce que tey bëgguma woon dugg. Sànq ba léegi maa ngi déglu ñi fi jot a jaar ñëpp, maa ngi leen doon déglu. Waaw, mais da nga wax benn wax bu am solo, maanaam ñun Touré kilifa la. Déggoo ma, ma ne la tey jii nii bu fekkoon lii nii beneen kilifa la daloon ci kawam, mu jóge woon ci ay xale yoo xam ne ci keppaaru ku Touré lañ nekk, comme mbir bi du demee nii. Ndax lan mbir bi du demee nii? Touré moo dul may xale bu ndaw di wax ci benn kilifa naka sudul noonu. Parce que man déglu naa version wu kooku, dégg naa mu ne moom en personne moo àndoon ak xale yi ci kilifa gu mag. Mu ne moom en personne, mu ne moom ba muy dégg coow li yàgg na. Te man pour man kilifa dëggantaan nga ne yow ba ngay dégg coow li yàgg na, yow xale yooyu yaa leen yóbbu woon ci benn kilifa, yow nga retourné waat, sëñ bi yónnee ci yow. Man de bu nekkoon man la nga yónnee ci man, damay dàq ñooñu. Waaw, dama leen di dàq. Teewul nga def ay témoignages yu rafet ci sëñ bi. Ba pare yow ak sëñ bi ngeen di gisante, ngeen di kaf, ah, ngay wax ci moom, di seede ci moom lu rafet a rafet a rafet, macha Allah. Te yow yaa ngi xamal sëñ bi lu ñaaw, yaa ngi koy xamal lu bon. Ba pare yow ngay seede ci moom, te yow nga ne jullit. Man de wax dëgg Yàlla, ba ci xale yi def lii, man maanaam tey ji naan après yow ñu ne la nit ki dala yàq, ngay continuer di dem ci moom, di continuer di dem ci ay gàmmoom, di continuer wax dëgg Yàlla di ko fréquenter, di continuer tey ji di ànd di dem ci di ko fréquenter, di dem këram. Waaw, ba ci ñenn ñi ñu ne ñoom seen yaay moo leen doon wax ñu sàmm kóllëre, ñu rafetal. Maanaam tey jii ni yenn ñi Sénégal rek nga ko mën a waxee mu jàll, ndax Sénégal ñoo yàkkamtee dégg wax yu ñaaw. Maanaam tey jii nii bari woon na ñoo xam ne tey jii nii ñoom lu baax rek lañ doon waxal Touré, lu baax rek lañ xamal Touré. Mais bu ñu demee ba tey jii nii ñu dem jékki-jékki dégg ay wax yu ñaaw, maanaam bu fekkee yow nag wax yu ñaaw yi nga bëgg a gëm, dafa fekk ne yow lu baax li nga bëgg, li nga gëmoon ci moom musoo ko gëm. Man loolu rek laa gëm, ndax nit ki mënoo ko baaxal tey, suba nga bonal ko. Mais loolu Sénégal la am. Sénégal ngay ànd ak Petit wala ngay ànd ak Demba, nga ne sama xarit bi moo fi gën ak a baax, lu mu am xolo yéene ma ko, tubéy bu mu jënd jëndaaleel ma. Suba ngeen am benn malentendu bu ndaw, nga dem nga ne non, xol bu bon la yor, Petit baaxul, Petit nangam. Loolu Sénégal képp la am. Tubaab moo lay bëgg wala ne dalaa bëgg. Tubaab bu la bañee dalay wan ne carrément dalaa bañ. Boo ko waxee dara nga ne ko lii laa bëgg, bu ko mënee dalay naan ok mën naa ko, bu ko mënul ñun sénégalais ñoo fay nekk naan la waa dinaa xool, moom xamul dinaa xool. Loolu mënuma ko carrément. Waaw, Mais maanaam nañ gën a defaraat toogaay, gën a defaraat jikko yi. Waaw, ndax bon amul njëriñ. Sëñ bi man daf ma doon yedd ci benn mbir. Mu ne ma ku soxor, ku soxor dafay xañe. Mu ne ku soxor dafay xañe, ku iñaan day yàq ay diggante. Waaw, te loolu moo bëri suñu réew bi, loolu moo bëri tey jii nii suñu biir xol. Te pour man yooyu amul njëriñ, amul njëriñ. Ndax tey soxor na wala mu iñaan ba tey jii nii mu am ci ndam, musul am, musuma ko gis, musuma ko gis ci àdduna. Waaw, baax rek moo am solo. Te ñun ki ñu nekkaloon dafa baax, dafa bëri yërmande, dafa mën a dimbali nit, dafa mën sagal nit, dafa mën teral nit. Man ba may ñëw ci moom, déggoo ma, meluma woon nii. Samay parents bëgguñu woon, ndax jàppoon nañ ne su ma fa demee dina ma tuubal wala nangam. Mais déggoo ma, ba ma fa yóbboo samay parents, moom moo ma demandé à ce que ma indil ko samay parents. Ndax Touré, képp xale bu fa ñëw, mu xam la, mu ràññee war la fa, ràññee war la fa, lim lay njëkk wax mooy indil ma say waajur. Ba mu ma laaj, ba ma waxee ma indil ko samay waajur, ma indi samay waajur, ñu ñëw fa. Bañ fa ñëwee, li mu njëkk a jéem a xam mooy que ni man nan naka laay dundeek ñoom ak naka laa nekkeek ñoom. Mais boobu ba léegi après moom il était rassuré. Tout le temps su ma fa ñëwee mu ma leen di laaj, tout le temps su ma woowee tamit naan ma ana góor gi, ma paas ko góor gi, ana sa yaay, ma paas ko ko, muy dégganteeg ñoom, di xool moom li muy def ci man fan laa toll. Kilifa noonu lay mel. Mais am na ay kilifa yoo xam ne tey jii nii xamuñu say waajur, lijjantiwuñu say waajur. Mais Touré tey jii nii bu fekkoon koo xam ne day yàq ay nit comme kooku noonu, yaakaar naa ne soxlawul xam say waajur. Da ngay ñëw mu def ci yow lu muy def ci yow, pare na ci. Mais boo fa ñëwee ñëwaat fa mu def la tout ba nga indi fa say waajur. Te xale yi def yii nii, man daje naa fa ak ñoom maintes fois, ci ñoom ñëpp ku ci nekk sa famille di fa ñëw, Touré di la teral. Léegi yow kooku noonu moo la doon def yu bon, kooku noonu moo yàq sa àdduna. Teewul yow nga fay indi say waajur, teewul yow say waajur di fa ñëw di sàmmante ak ñoom kóllëre. Am na loo xam ne ngeen baal ma ci kàddu gi, Sénégal képp noonu la mën a am. Ndax Sénégal jégalu, yàlla na ma yàlla baal, mais dëkku naa fekk.
Xoolal Maguette, Maguette mi ci kaw nii. Waaw, Masser ziar. Xoolal, baal ma, Maguette mi ci kaw nii ma jël.
Maa ngi leen di ziar bu wér.
Waa ji dafa ne Maguette mi ci complice kii, maanaam victime yi la bokk.
Ah, kii ni dugg.
Maguette mi ci kaw nii.
Ah waaw, comme moom nañ ko bàyyi mu wax.
Waaw, nee na.
Salaamaaleykum.
Maguette ci victime yi la bokk. Maguette, xaaral tuuti. Maaleykum salaam, Masser.
Mais petit, damay laajte rek, damay laajte. Mais pourquoi maanaam victime yëpp ñoom ñu am ay faux compte ba pare ñoom kenn ñemewul génn? Man de wax dëgg yàlla, nit bu ma defee lu ma métti damay génn, damay leeral wane ne dañ ma tooñ. Lan moo tax ñoom ñemewuñu génn wane ne dañ leen tooñ?
Non, mais Maguette mi dafa démentir que ne bokkul sax ci victime yi, te waa ji nee na Maguette mi ci la bokk.
Waaw, mais man mii sax ci waa ji man wax na ma ko.
Doo ma may S'il vous plaît, da ngeen ma may 2 minutes wala une minute rek, Prince.
Genre ñu may Tuuti.
S'il vous plaît.
Waaw, ok, waaw, baax.
Bismillah, Masser, waaw.
Salaamaaleykum. Maa leen nuyu baax, di leen ziar. Di rafetlu vraiment kàddu yu ma jot a déglu le Prince. Defe naa kàddu yu ma déglu rafet na aussi. Dama romb live bi rek, ndeysaan, déglu ci tuuti rek mu intéressé ma, ma ne xaar ma dugg. Di wax ni daal fi ma bëgg fi kii daas Prince daane la fa laay yëkkatee. Àdduna dafa toll foo xamante ni il faut que liggéey yi nga xamante ni mooy rafet ñu koy saluer, di ko fësal, di bañ di nga li nga xamante ni mooy lu ñaaw ñu koy génne di ko fësal, bàyyi li nga xamante ni moo rafet.
Man damay dem.
S'il vous plaît, 2 secondes rek laa wax, man du ma yàgg, incha Allah.
Vas-y, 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 yow rek la ñuy déglu.
Waaye ma ne li nga xamante ne mooy li nga xamante ne dafa rafet ñu koy fësal, li nga xamante ne dafa ñaaw, ñaaw ci déggin, parce que nit ku nekk nga da nga nekk, imaginel nga nekk kilifa, ku ci nekk na ko natt sa papa wala sa yaay, nga nekk kilifa, nekk borom tur, macha Allah, defar ñu bari, ñu baree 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 bari. Man mii di wax ak yow, xam naa ñu bëree bëri, wallahi azim, ñu ma defar ak ñoo xam te ne jaar naa ak ñoom foo xamante ni musuma gis daray ñàkk fayda wala daray manqué ci kilifa yi koogu noonu tey jii. Donc ñu koy ñaanal Yàlla buur bi tabaaraka wa taala yërëm ko te jéggal ko, xare ko aljana. Di wax ni aussi tamit lu ñaaw li nañ koy nëbb, te nit ki dafa naan waxuma la sa mbokkum tarixa, mais sa mbokkum jullit bu ñuy wax ci moom lu ñaaw wala ñu ciy def lu ñaaw, pour man jullit yépp tey jii ñoo war a génn, xam nga, xeex loolu, parce que am na ci ñoo xam te ne nañu taxaw uniquement pour faagaagal li nga xam te ne mooy suñuy tarixa.
Te suñuy tarixa yi, ginnaaw ba ñu ñun Yàlla lañ gëm, ay jullit lañ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kenn gi mindeef, ñu gëm ko lool ñun ñëpp nag di ko topp. Mais kilifa yi nga xam te ne moom lañ fi Yàlla, ñoom ñoo fi am, Yàlla teg leen fi. Képp koo xam te ne dañoo gis ci yow lu dul Yàlla ak yonent bi, ñu teg la fi seeti leneen, parce que ñun Yàlla ak yonent bi rek nga ñu mën a woo ñu topp la. May ñaan képp koo xamante ne rek lu ñaaw lii am na fi, ñun ngelawaay jullit yi nañ jóg àndandoo takku nekk benn, xeex ko, jële fi lu ñaaw te fii, parce que am na ñoo xam te ne tey ji dañu taxaw uniquement pour que faagaagal suñu tarixa yi, faagaagal li nga xam te ne bii dama naan diine la. Donc buñ ko nangu, buñ ko nangu. Waaye loolu laa amoon ci kàddu yu may wax. Maa ngi jéggalu bu baax si dugg bi, jusque maa ngi saluer seen initiative bi. Lu baax li nga la ngir Yàlla nañ koy fësal, lu bon li nañ koy nëbb, ndax lu bon sax amu fi. Ndax it nit ki mënoo ni def na la nangam ñaawteef ba pare durant des années nga nekk këram, kon ne dafa nekk, dafa nekk, dafa nekk, dafa nekk ba tey jii yow bi nga fay jógee mooy bi coow li commencé bari. Donc am na ci loo xam te ne xel sax nanguwu ko. Wax dafay rafet, jëf dafay rafet, ndax tuuma dafa ñaaw, tuuma dafa rëy. Suñu sañoon nag nit ki nag booy def teg dara ci kawam, wallaay nay nekk lu rafet. Man loolu maa ngi koy ñaan ñëpp. Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan naa.
Incha Allah.
C'est vraiment gentil, merci beaucoup.
Ku baax.
Man la doomu Coro Touré, di doom ci Issa Touré. Di wax rek ne voilà, lépp lu am rek suba ba ngoon Yàlla da koo bëgg. Lu mu soppul wala tudd ko, yaakaar naan du am ci teer bi, ndax moo ko sàkk. Depuis le début man lenn doo nga ma metti ci mbir mi, wax dëgg Yàlla, lenn kese mooy ñun dañuy dugg ci réseaux sociaux yi, dañuy ci la ñuy yendu, nous sommes en contact permanent ak réseaux sociaux yi, mais dañ war a xam ko ni aussi c'est pas quelque chose bi nga xam ne c'est officiel daal, du la nga xamante ne administrativement parlant bu ñuy wax naan tey ji bu lu am solo sax na nekk dëgg, bu jaaree ci réseaux sociaux duñ ko wéral tant que jaarul ci média. Média yi nag moom boo ci xasee ba dégg dara rek amatul werante, et c'est la télévision, c'est la radio, c'est les journaux écrits, n'est-ce pas? Coow li ba mu commencé ci réseaux sociaux la commencé, YouTube la ak TikTok, du dëgg? Ñuy def ay man compte faux compte, vrai compte, yooyu yëpp sax waxuma ko, mais xam naa daal à travers réseaux sociaux yi la. Dama doon tëb di dal, ma ne pourquoi pas famille bi génn, duñu sax jaar réseaux sociaux, mais ñu woote conférence de presse, jàkkaarloog média yi, xamal ke leen ne ñu ngi def ay écriture di wax ne man maa ngi def lii, dellu naa aras, xaw ma dem naa aras. Loolu écriture boobu loolooy élément clé bi, parce que dañ ko bëggoon a ridiculiser d'abord pour que après buñ nee disparaître nañu ne noo daw na. Lu ñu togg la ba mu ñor comme léegi ay mbokkam moom. Loolu man de bokk naa ci ñi nga xam ne loolu man amatuma ci xel ñaar, ndax wax bu feebaree nopp ya koy déglu ñoo war a wér. La majorité des Sénégalais dañ bëgg a gëmloo que ne sëriñ bi dafa suicidé wu, dafa xaru, parce que li lu ndax nit ki nee nañ boo ko bëggee suul rek wala boo ko bëggee éteindre rek, boo ko bëggee mu am extinction définitive, jiñ ko loolu. Loolu mooy lu extrême, lu gën a bon li. Loolu moom boo ko xasee ba teg ci deru nit, amul dëgg la wala du dëgg, dañuy commencer daal ne kooku moom c'est une personne bi nga xam ne doute day daal di installé wu. Loolu lañ bëggoon, ils ont réussi ça au premier coup. Benn deux fa nga xamante ne fa lañ waroon a nag génnee ni nii la ak nii, ils l'ont fait disparaître. Te man de sama loxo ci kaamil mën naa waat ne ba ñu naan sëñ bi dañ koo denc sur place ndax dafa kii laa ne leen conférence de presse réseau bi ba mu jibee lañ tiit.
Waaw.
Mais bu mbokk yi teeloon a génn xëy na Yàlla nag man à chaque fois gëm naa ko. Sama maam mënul woon a romb bisam.
Mrs.
Naam.
Allo, est-ce que doom may kay ma dagg la rek tuuti tuuti tuuti?
Tons may ma ma pare rek, pare naa.
Waaw, acca, waaw.
Li ñuy wax nit du romb bisam, peut-être loolu boo dee jullit di nga ko gëm par A ou B ak nu mu mënoon a def jur boobu du jaas. Waaye dañuy wax ndogalu suñ borom bu ne loxol doomu aadama léeg-léeg da cay ne de. Mais nag di rappeler qu'un crime n'est jamais parfait, te ay surprise mën nañ am à tout moment. Bu fekkee ne comme li ñuy wax naan non, dañ leen a noppiloo, dañ leen a jox lii, dañ leen a jox laa, ah, bés dana ñëw, bés dana ñëw, parce que du loo xamante ni nit ki la daal, du benn waya waya boo xamante ne da nga ko éliminer noonu rek day daal di toog ay ca mu non non non, lii dana leer.
Et la vérité éclatera au grand jour, te loxo dina dem gémmiñ bu soobee sama borom. Pour l'instant daal, ay mbokkam nanu muñ te gën di yokk ñaan. Xol yi metti na, li ci xol yi fees na, parce que quoi qu'on puisse dire, fii guerre d'idéologie yi jeex na de, guerre religieuse ñoo fi nekk, te ci diggante sëriñ diine yi la nan ko wax te dee, te ils sont prêts à tout pour le pouvoir et le prestige. Te sama borom nag mayoon na ko loo xamante ne dëgg la de, fa mu jokk woon xëy na santul seex seen sant, dëgg la, waaye wallahi lazim amoon na prestige bi nga xamante ni ci yoon bi. Ah, am na ñu gën a jege El Hadj Malick Sy te amuñu ko. Loolu nag, ku déglu tafsir Abdourahmane Gaye li mu wax bu baax a baax a baax, nga das say nopp, di nga comprendre lu bari, di nga comprendre lu bari. Dafa fekk nag Sénégal ñett yi ñoo fi nekk: lii di armée, lii di état ak sëriñ marabu yii. Ñett yii, lépp lu ci xew léeg-léeg ñaaw na, gën naa rafet, wala lu bon, lu bon, lu bon, lu bon ba lu bon, même si on connaît les raisons claires, dañuy jël tànk daal ci teg, parce que dañuy xam ne lii suñ ko toppee ba mu kii mu toj réew. Yàlla mi ma tiim xam na ne sama yaay keroog ba mu nee ma samay papa dañ koo suul foofu di jooy, laa ne ko: "Yaay, noppil, bu dee dañ ko suul, sama maam mooy ki ñuy génnewaat, dañ koy génnewaat. Yaa ngi nii di dem tool man dew ma, mais boo demee." Ma ne ko sama maam dinañ ko sulli, barke Alxuraan karim, lii laa ko wax. Ba mu demee la mu woo, effectivement waa mu ngi nii ñu ngi koy génne. Ma ne ko waa loolooy am. Am na ku naan l'autopsie, l'autopsie du génnee noonu, du génnee noonu, parce que kilifa la, ne ko kilifa la, même bu fekkee ne dañoo am preuve yu leer naa ñi que ne kii dañ ko faat, autopsie bi du génnee noonu. Bu kenn yàkkamti, nan toog rek jàpp suñuy njàmbur ba suñuy xol. Mais am na yoo xamante ne ñëpp dañuy xam ni mu demee, mais bon, duñ ci mën lu bari. Dee nañ nag loo mënul dara dangay toog di seetaan. Boo impuissante face à une chose loo xamante ne daf la ëpp doole, dangay toog di observer. Comme ni ma ko waxee rek, dëgg gi dana génn. Yàlla bari na sutura, doomu aadama nag ñàkk na sutura. Ndax xam naa ne lépp li nit ñi di def ba nuñ koy waxee ci guddi gii, bu jékki-jékki Yàlla bëccëgal leeral, loxo dana dem gémmiñ de. Waaw, sama maam nag xëy na Yàlla tuddoon destin wam nii, mais kii wax naan noo taalibe yi topp la ngay jox, ma ne leen sama maam nit du ko jox. Encore une fois, ci live laay wax, ñëpp a ngi dégg. Yow yaay dem mu jël la mu am jox la, nga ànd ak say mbokk dem sa yoon. Ñun ñii di ay sëtam, képp ku fa mas a dem xam na ne am nañu lu ñu paase, mais da lay daal di jox. Man mii di wax ak yow, je suis fonctionnaire, mais saa yu ma fa demee sama maam dina yëkkati dara jox la. Kon nag taalibeem ba nga xamante ne tey dafa ñëw wala kam xam ne soxla da ko yëkkati, kooku du xaar dara ci moom. Te ku xam nit, xool la personne, gis na muy doxee, gis ni muy waxee, nga xam psychologie humaine tuuti, di nga xam ne kii dañ ko jaay doole, di nga xam ne kii dañ ko jógal, te di nga xam ne kii on l'a éliminé d'une manière ou d'une autre. Nag mu ngi noonu. Loolu daal laa bëggoon wax ne naa ko wax, mu nekk sama xol bi metti lool, ndax boobu ba léegi nit ñi wéradi nañ de, wéradi da lañ ci jëlee ñun.
Billaay.
Wéradi lañ ci jëlee boobu ba léegi. Suñuy wayjur ñu ngi nii, gis nañ ne ça ne va plus. Léegi nag ñi def loolu du nit, loolu du nit, déedéet, parce que ay yaakaar lañu tas. Comme pa bi nekkoon fee, li mu wax, mu ne Serigne Issa ñii dañoo ñëw fekk baobab ñu dey jëti ko, au lieu ñu dagg ci car yi wala jël ci doom yi yóbbu, non, dañu ñëw ñu déraciner baobab bi. Ñoom loolu lañ def. Te d'une part damay am xol bu metti, mais d'autre part damay am xol bu sedd, ndaxte sama maam bi mu génnee àdduna rek, waxuma bi mu disparaître, mais bi mu génnee, bu ngeen seetloo bi mu disparaître, wax yu ñaaw nga doon gis, seede yu ñaaw ak ñi xamul woon di wax. Mais wallahi bañ ko sullee, surtout que ñi def seen témoignage te Yàlla rek tax ne yàquwul, loolu dafa tax ñu bari dañu xalaat, commencé na gëstu sur la personne, surtout bi ñu gisee ñenn ñi am lu ñu wax, ndax Sénégal dafa ñu aussi am na ñoo xam ne bu ñu defee témoignage ci nit te seeni témoignage du noonu. Et je peux prendre en l'occurrence oustaz Alioune Sall, li mu wax xel da koy déglu, da koy nangu, da koy comprendre. C'était un éducateur, moom éducateur la. Nee na leen kii éducateur la, kii nit ku baax la, loolu laa xam ci moom. Tafsir loolu la wax, keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ci la nag nit ñi commencé def rétrospection, di xalaat, dem di def ay gëstu ci moom, di am aperçu nag ci nit ki.
Waaw, bi mu deewee la nit ñi doog a xam kan la. Xëy na Yàllaa ni woon sëñ bi day dem ba pare, nit ñi doog a découvrir. Yooyu yëpp day am, mais nag à notre perte quand même, à notre perte, parce que tamit loo mënul dara, mënoo ci def dara, day metti. En attendant que les choses soient claires daal, nañu muñ rek te ñaan Yàlla suñu borom. Lii nii te bu ñu fàttalikoo, y a quelques mois auparavant amoon na benn pas, nee nañ imam la, ñii nee nañ marabout la, je ne sais plus, dafa disparaître, kenn xamul fu mu nekk, di ko wër ba fekk ko ci benn bassin de rétention. Sama maam fan lañ ko fekk? Ñu ne ci teen xaw ma la. Mais loolu c'est des crimes. Ñooñu reyuñu seen bopp. Tolloon nañ foo xamante ne ci imaan ñooñ duñu rey seen bopp. Jàng na, xam na lan moo nekk ci suicide. Kooku du suicide wu. Ki ko xamul nag dégg benn marabu rek danga naan ah nangam, mais ñin ñi ko xam xam nañ ni kooku loolu du ko mës a def. Kon moo maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëmaat sama tons. Xam ne gis nga ñooñu ko def, gis nga ñooñu ko def, ñu ngi tëdd instant bi, ñu ngi nelaw. Ils sont en train de dépenser cet argent là que nañ leen jox wala prestige buñ leen dig, mais loolu dafay effrité wu, dina jeex, te ils vont vivre le pire cauchemar de leur vie. Ñooñu ci seen bopp ñoom ñooy génn leeral, mais nag ce sera trop tard pour la famille. Pour la famille, ce sera trop tard parce qu'on a déjà perdu. Ñu ko on a déjà perdu.
Yàlla baax na, Yàlla moom lu gën rek lay def.
Lu gën lay def, dëgg la.
Nañu dooleel may ñu xolu muñ bi rek.
Incha Allah, amiin yaa rabbi.
Mrs.
Tons.
Mrs, naka mu yaayam jàmm?
Ah tons, awma jàmm de.
Waaw, wax nga dëgg, kenn amu ko. Gis nga Mrs, xam nga ñu bëri.
Tey jii rek CTO laa jógee, billaahi, maa ngi cay analyse examen, wéruma de.
Billaahi billaahi wallahi wal kitaab bi kay ci. Gis nga Mrs, ñu bëri dañ naan bon gars yi, bon maanaam taalibi yi ak famille bi, bon dañoo seetaan, mais kenn laa lay jox, bu la neexee mun nga ko laaj, te xam naa ne sax wax na see yow, mooy seen dijaay Pape, hein, ak keneen, man ak Pape ak ñeneen toog nañu du benn yoon du ñaar ci kanamu sëñ bi nii, sukk ci ay tànkam, yore këyit ne dañuy bind plainte. Loo wax mu ne la tegal loo, même Jean mii wax na ko ko mu bañ, ak keneen ak keneen. Léegi ñu ne ko léegi réseaux sociaux yi ñu dugg, mu ne xoolal, dafa ñu ko interdit catégoriquement ne bu ci kenn dugg, waxloo ma kenn, defloo ma kenn. Billaay wallaay tallaay, def nañu pexe mu nekk mu nekk mu nekk pour que mu may ñu rek opportunité, maanaam ñu wax ci réseaux sociaux yi wala ñu bind plainte. Pexe bu ñu indi, sëñ bi dàq ko. Te tamit sa kilifa tamit, sa kilifa en toute sincérité moom du la tere ngay forcer. Amul taalibe bu ko ko waxul, taalibe yépp même wax bi.
Non, il avait ses raisons, ndax am na ñi nga xamante ne bëgguñu seen mbir di dem ci yoon, loolu dañ la daf leen di yàqal sax.
Waaw, Mrs.
Waaw, loolu day am.
Mais ma xamal la leen naa, billahi lazi laa ilaha illa huwa, gis nga ñi nga def nii. Xam nga yaa ngi wax dañuy rëccu. Man am naa ay preuve, man am naa ay preuve yu palpable yoo xamante ne dama ko téye sama loxo, mais maanaam du comme wàllu internet, du lépp ngay wax. Dañoo regretter à 100 %, di woo ay nit sax pour di jaar si ñoom pour que ñu am ak affaire yu garaaw quoi. Affaire yu garaaw.
Billahi.
Affaire yu garaaw. Te même gis nga li nga wax noonu, maanaam jël dàll yi teg ko nii, ah su fekkente ne ñaari nit yi ko njëkk a gëmadi, premier bi man la wala deuxième, man dama koo gis tag ne man lii gëw ma ko, lii mise en scène la. Wallahi.
Man de gëwuma ko woon. Demba.
Billahi, barke Alxuraan, man premier jour.
Xam nga lan moo tax ñun ñu tardé bi, na ma Yàlla jéggal. Gis nga bu dee boo demee ci Occident wala nga dem Amérique, ñooñu dañuy jox ñëpp présomption d'innocence, que ni ñëpp mën nañu bañ a coupable ci dara de. Mais de l'autre côté aussi dañuy jox que ne ñëpp mën nañu coupable ci lii ñu leen di topp. Waaw, bu dara amee loolu dañuy jiital ba pare. Léegi nag ils vont aller vers les preuves yi nga xamante ne nag ñoom ñooy infirmer wala di confirmer diir yi ñuy def. Te ñii ils ont réussi la première chose mooy li ñu njëkk a réussir, xam nga lan la? Est-ce que xam nga man sama maam, billaahi wallahi watallaahi, ku dee ak sa bàmmeel te boo tëddee kenn du la fa fekk. Man ku ma ni woon tey jii Serigne Issa Touré dafay yëg asamaan, man mën naa ko gëm.
Wallahi du ma xam nga tey jii bu ma gëmul woon sama maam naan eh loolu du dëgg, loolu mënul nekk. Mais maay ki ko mën a gëm. Parce que je savais que ne nit kooku noonu, ah, du woon nitu neen. Wallahi man mii Non, ku ma ko waxoon loolu, ñoom xamoon nañu loolu, ñoom loolu dañ ko xam.
Te même xam nga.
Mrs.
Léegi
Te même xam nga.
Mrs.
Te même xam nga Sànq yaa ngi doon wax naan bon, affaire bi ci internet la kiiwee, waaye bon, télé yeeg kii.
Léegi léegi xaaral rek.
Pourtant xanaa xamoo ne média bi, maanaam média classique bi, surtout L'Observateur, bokk nañ ci li gën a aggravé affaire bi.
Waaw, foofu lay wax.
L'Observateur bokk na te gis nga am na ñu wax dañoo def test, même L'Observateur kay moo wax loolu, après mu ne dañoo def test, mais barke Alxuraanul Karim, nit defu ci test.
Yow gis nga tonton Demba.
Nit Toq defu ci sa test.
Tonton Demba. Pourtant gis nga man chaque jour su ma xëyee damay xool titre. Gis nga première fois bi ma xëyee lire titre Libération bind, dama dem ma ne sama yaay: "Yaay, yéen xanaa dafa am lu ngeen xam lu ngeen di nëbb famille bi?"
Bizarre quoi.
Sama yaay ne ma: "Waay, looy wax nii?" Ma ne ko yéen Voilà.
Ñoom ñëpp dañoo reprendre. Ñoom ñëpp ci L'Obs lañ jëlee.
Ñu ne ma dañuy dem kel fi mu ne nii, dañuy dem waxtaan daje. Ma ne ko te su ngeen demee, ma ne ko ah, ma ne ko yaay, bind yooyu ñuy wax, c'est pas vrai, du dëgg. Billahi ñoom loolu la. En fait dañ bëggoon, xam nga Sénégal léegi dañoo toll foo xamante ne dañuy neenal ñii nii ma lay bëgg a wax nii, homme d'état ak homme religieux. Bu njëkk ba nañu xamante dëgg, homme d'état ak lu mu mën a def, am na loo xam ne xalaatu ko wax de, surtout les hommes politiques là, même bu ñuy dëngal sax, am na loo xam ne ñeme woo leen ko wax. Mais léegi xoolal homme d'état yi, président Ousmane Sonko liñ koy yàq, xoolal ni li ñuy yàq Bassirou Diomaye Faye mi jiite réew mi.
C'est pas normal.
N'importe Les premières institutions de ce pays dañ leen di bafouer. Loolu bu njëkk ba xel xalaatu ko woon. Man waxante dëgg rek, homme religieux bu njëkk ba xalaatu woon ci moom lu dul boo amee addiya nga jox ko, wala nga tàllal say loxo mu ñaanal la, wala nga wax ci moom wax ju rafet. Mais léegi réseaux sociaux yi da ngay gis dañ leen di saaga ndey, di leen wax n'importe quoi.
Mrs, dagguma la de. Dagguma la de, mais xam nga lan moo ñàkk Sénégal jamono ji?
Waaw.
Éducation de base moo amatul.
Non mais c'est ça.
Du réseaux sociaux de, maanaam éducation de base moo amatul, parce que ñun dañuy gën a nekk xale. Yu bëri ragaloon nañ ko wax, lu bëri ragaloon nañ ko def. Mais tey jii nii, maanaam tey kilifa yu mel ni Serigne Issa Touré jamono jii nii, maanaam nga xam ne ñooy defar jeunesse bi tey jii nii, ñoo lay tey jii nii, maanaam ñoo lay dimbali ci lu bëree bëri. Maanaam da nga wax benn wax bu am solo, maanaam ñun fi ñu nelawalee, xam nga mooy lan? Te man loolu bokk naa ci ñi nga xam ne mosumoon gëm loolu. Ndax man loolu sam benn xarit moo ma woon di ma ko wax. Ne ma sëñ bi ba muy dem dafa ne mi ngi dem ci kaw asamaan. Ma ne ko sëñ bi moo wax loolu? Mu ne ma waaw. Mu ne ma Jean booy déggoo ma, Touré amul lu mu mënul. Man mii di wax ak yow, man mii di wax, man gëm naa ne Touré mën na yéeg ci kaw asamaan, gëm naa ko. Sama gëm-gëm, ku nekk ak sa gëm-gëm.
Très bien. Léegi nag gis nga yow tey buñ la waxee loolu, buñ la ko waxee te sa xel di nga ne ah, mën na nekk.
Man dama ne mën na nekk. Mais man après, mais xaw ma woon ne écriture la woon, xaw ma woon ne écriture la.
Très bien. Waaw, mais attends, man bi ma gisee écriture yi en charbon, xaw ma te quelque chose de noir daal ñu bind.
Këriñ la, këriñ la.
Waaw, man dama ne lii sabotage la.
Voilà, très bien. Xam nga man lan moo tax, xam ma wax la man lan moo tax gaw ma écriture bi. Boo yàggee Touré di nga xam kan mooy Touré. Touré musul ñaanal doomu aadama te da koy leer na ne lim lay ñaanal nii su neexee suñu borom dina am. Mais lenn rek la lay wax, ñaari kàddu yi: dalalal sa xel. Loolu la lay wax, dalalal sa xel, maa ngi lay bàyyi xel. Waaye Touré nit musu fa dem ba mu ne la incha Allah de lii, wala mu ne la lii nii dina am. Comme kooku du bàyyi bay dem muy soog a naan day def miracle. Di bind naan.
Dañ ko Dañ ko xam nga affaire bu njëkk bi lan la? Mooy ridiculiser, dañ ko ridiculiser benn. Xam nga nag nit ki da nga koy ridiculiser, ñaar mooy am: soit day taxaw faire face, wala mu daw. Su fekkee c'est une personne très faible nag, mu ray boppam. Ñett yi la.
Mais ñoom loolu lañ bëggoon, Mrs, ñoom loolu lañ bëggoon.
Waa, ñett yi la, xam nga ñett yi.
Ñoom xam nga ñoom lu ñu bëggoon réellement.
Y a de ces gens, xam nga lan la, dañu ñàkk jom, ñàkk jom bi nga xamante ne dañuy def dara. Wallahi ñoom ñoo ko def. Et ils font face. Faire face nag mooy ñu leen di saaga, wala ñu porter leen plainte, teg leen ci yoon, wala ñu baal leen. Mu amaat waaw mu amaat
Mais ñoom mais ñoom li ñu bëggoon ba léegi amuñu ko de.
Voilà.
Ñoom xam nga lu ñu bëggoon.
Voilà, s'il vous plaît, du ngeen ma may ma participer tuuti.
Ñoom lu ñu bëggoon sëñ bi génn toog wax. Pourtant ñoom waxoon nañ ko de.
Waaw, salaamaaleykum.
Ñoom ñu ne dañoo bëggoon sëñ bi génn toog leeral. Mais sëñ bi, sëñ Issa ak nuñ ko xamee, sëñ bi du moom mooy génn toog di leeral wala muy am lenn lu muy wax.
Waaw, léegi doo leen may copain sëñ bi.
Waaw, ñu may Antoine mu dugg.
Waaw, léegi may leen sëñ Antoine, sëñ Antoine.
Antoine.
Waaw, loolu laa bëggoon ñu wax quoi, Antoine mi nañ ko may.
Waaw, Antoine vraiment Jean. Jean ku baax ngi nii.
Non, kii kenn.
Non, sëñ Antoine mi.
Antoine dama doon dégg turam ci sëñ bi. Dama doon dégg turam ci sëñ bi.
Barke alxuraan karim, man dama laa bëgg Antoine, dama laa bëgg. Yàlla xam na ko.
Waaw, Antoine, may ma 30 secondes.
Média bi di interviewé jour enterrement bi.
Demba, may ma 30 secondes ma wax ci Antoine balaa muy dugg. Antoine dama doon dem ci sëñ bi di dégg turam. Sëñ bi moo ma doon même Maurice tamit, am na kenn ku tudd Maurice ku nekk France, xaw ma ko tamit. Maanaam su ma daan dem ci sëñ bi, sëñ bi moo ma doon wax sama chrétien yi. Mu nekk chrétien wu sëñ Issa Touré yi. Moom moo ma doon xamal ñenn ñi ay Antoine, ay Maurice ak yooyu. Mais man jotuma leen xam. Mais Antoine, jour bi ma koy njëkk a gis nii bët ak bët mooy keroog ci dama gis benn TikTok laa dugg nii di romb, ma gis ku téye micro, ndax man ba léegi nii may wax ak yow, ba léegi munuma seetaan dëj bi, munuma ko seetaan. Dëgg yàlla, ba léegi munuma ko seetaan. Mais moom dama ko seetaan, moom laa jot a seetaan ak tey jii nii, wax dëgg yàlla, maam Abdou Aziz ba muy wax di def témoignage ak di xamal ne ni que moom moo woowoon procureur. Man moo tax affaire yi li ci laxasu moo bëri. Waaw, ci laa dégloo nag Antoine, déglu ko bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla, ma am satisfaction, mu am lu bëri loo xam ne apaisé na ko jour boobu noonu ci sama biir xol. Waaw, Antoine nag ñu ngi lay bàyyil kàddu gi nag, yàlla di la wax jërëjëf, kàddu yi rafet na lool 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 lool, ndax ñun ko bëgg sëñ Issa rek ñu bëgg, ku bañ sëñ Issa rek ñu bañ la, wax dëgg yàlla, ndax amuñu lu dul moom. Waaw.
Antoine, bismillah.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Ah, man mii sax mënuma ci dara parce que ba ma koy xam, c'est en 93, 93 ak léegi foog naa ñooñu sax am nañu ay doom. Waaw, amoo deux kër Jaw Touré.
Boobu juddooguñu.
Waaw, ñu nekkoon ay dëkkandoo foofu. Voilà, ci laa ko xam man. Ñu dem ba en 97.
Même Jaw Touré, premier turandoom gaañu na démb, premier turandoom démb la gaañu. Yéen ñëpp ngeen ñaanal ko. Premier turandoom Jaw Touré démb la gaañu, ngeen ñaanal ko bu baax a baax.
Masa masa masa, yàlla baal ko bakkaaram, yàlla baal ko bakkaaram, may ko arjana. Yaa ngi dégg, en 97 laa commencé di dem ay jàng sëñ Issa bi nga xam ne même sama nijaay yi nga xam ne moom foofu laa yaroo ak sama papa. Am na boo xam ne pak la tombel, dama dem mees pak ba pare, dañoo añ rek, ma ne ah tonton de maa ngi dem, boobu maa ngi Foundiougne, ma ne maa ngi dem kel, ma ne ah looy wuti kel, ma ne dañ maa invité ay jàng foofu. Mu ne ay Antoine, ma ne waaw, kooku sama xarit la, waaw, foog ma dem. Pour la première fois laa dem kel, maa ngi dugg ci néeg bi fekk moom ak sëñ Habib Sy ñoo toog, maa ngi sol benn croix, dama sëgg nii rek, sëñ Aziz, sëñ Habib xool ko, mu ne non non non, ñaanal ko, kii isaïste la, daa bokk ci man. Noonu la ma doon wooye isaïste. Mu ñaanal ma, après ma génn. Boobu sax Awa Diop moo ma yóbbu, madame Touré, Awa Diop moo ma yóbbu ba foofu ci néeg bi. Billaay, boobu groupe bi bëri na, mais dara dañ maa xalal ma dem dugg. Après ma dem ci tente ba, ci biir tente bi chaque année day tudd sama tur, ñëpp di ko dégg. Mu ne am na ku tudd Antoine Dog, mu ngi foofu seen biir, isaïste la, daa bokk ci man. Man Antoine, doomam bu mag bi ma ko waxee, Ndumbe Touré, dama ko wax ne ñooñu yàq nañ tuuma ba.
Non, kooku tuddee naa ko doom, tuddee naa ko doom, sama xarit la.
Waaw, Ndumbe kooku sama xarit la, sama lépp la. Ma ne su nekkee loolu pour sëñ Issa Touré, ma ne yàq nañ ko, parce que sëñ Issa Touré danga ngay wax rek ne même turam bi ci Insa bi nga xam ne Insa lan la def ci nit ba ñu tuumal ko, takk ko ci croix, di ko dóor, def ko lu ne, deful nit dara di.
Ma ne kon sëñ Issa suñ ko tuumalee te ma ne yàq nañ ko, la tax ñu def ko ñoo ko xam. C'est ça. Mais xam naa ne c'est un saint de Dieu et il restera toujours saint de Dieu. Kenn mënu koo tilimal. Waaw. Léegi nag pour wax dëgg, même su doon ñëw kii sax daf ma doon woo côté Saint-Louis, Gandiol, Xadara, foofu aussi daf maa woo. Waaw, ma jógee Saint-Louis dem foofu. Bi xadra bi jeexee, moo ma dugal oto bi nga xam ne moo ma yóbbu ba Ndar. Kenn du moom. Dégg naa kii da ko wax, dama koy appuyer. Sëñ Issa du sëriñ boo xam ne taalibe moo koy jox, déedéet. Sëñ Issa moom moo lay jox. Waaw, c'est ça. Loolu xam naa ko ci moom. Beneen bi mooy tuutil na boppam. Lu mu am séddoo kook yow, te dëgg rek a ko ñor, leneen ñoru ko. Bañ na ko ba bëriwul wax. Bañ na ko ba mënulaa xool. Ci mariage yu bàyyi aada kese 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 kese, mariage yu bàyyi aada bi ñu génnee noonu ci jumaa bi bay ñëw, ci laa taseeg moom. Mu accolade ma, accolade bi def na 30 minutes. Ba man sax ma dem ba di xalaat ne waaw, ñii seen taxawaay bi day yàgg te sëriñ bi mu ngi ma jàpp, mënuma ko bàyyi. Mu accolade ma lu yàgg, teg ma ci dënam. Def na, billaay, ëpp na 30 minutes. Lu yàgg après ci la dindi accolade bi, après nag door a jox ma loxo, saafanteeg man. Waaw, ñu waxtaan. Muy ku ma bëggoon, fonk ma, jox ma cër, man itam ma delloo ko. C'est ça. Am na koo xam ne sax mu ne yàggul dara, benn waay waxtaan nañ foofu ci dëj bi, mu ne yàggul dara boo xam ne benn vendredi dañ doon jël petit déjeuner, muy tudd sa tur. Sëñ Issa sama nit la. Mais ma wax leen ne yéen ñi nekk ci palen bi ak àdduna, ay waay, jooy leen seen bopp. Bu leen jooy sëñ Issa. Waaw, jooy leen seen bopp. Parce que man Antoine Dop wax naa ko kel de. Xam naa nag dañuy wax ne gos bi lu mu wax nii, mais du tardé. Yàlla bi sàkk ñépp daa ñëw pour jël mondam, parce que monde bi nu ñuy dundee baaxul. Li mooy dëgg, li mooy vérité, muy chrétien muy musulman nag. Nit ñi ni ñuy dundee, la majeure partie baaxul. Bi bëri na, yàqante bi bëri na. Góor day nekk góor, mu ne déedéet, léegi góor lay takk. Jigéen day nekk jigéen, mu ne déedéet, jigéen a koy takk, jigéen a koy takk. Kenn xamatul àdduna bi lu muy nirool. Loolu nag mënul dem, c'est impossible. Li may wax nii, ku yeboo mu dagg vidéo bi denc ko. Liy ñëw kenn du ko wax kenn, personne. Ku ne moo koy xam fa mu ne. Ça fait ku ne xam ne Yàlla ci boppam sàkkul àdduna pour ay góor. Xaw ma ko ba mu koy def, jour ba mu koy def xaw ma ko. Yow mu ngi ci YouTube, ku ko tapé may wax ci sëñ El Hadj Malick, mu ngi ci YouTube. Ba may wax ne yéen, vous les chrétiens, su ngeen dul respecter les paroles du Christ, vous les musulmans, su ngeen dul respecter les paroles du prophète Mohammed, paix salut sur lui, ma ne tëj leen seen mosquée yi, tëj seen église yi, parce que amul sens. Te liy ñëw bàyyul président, bàyyul taalibe, bàyyul leen. Yéen ñëpp da ngeen ne nem ba mel ni soow bu way. 2017 mu ma laa ko wax, mu ngi ci biir YouTube ba léegi, kenn dindiwu ko. 2018, 2019, 2020, église yëpp tëj, mosquée yëpp tëj, ku ne ne nem ba mel ni soow bu way. Waaw, bii di ñëw nag xaw ma naka lay demee, mais xam naa ne àdduna yëpp dinañ xam ne Yàlla am na, parce que lii nit ñi di dund mënul dem, mënul dem, mënul dem.
Yàlla doxewul noonu, Yàlla doxewul noonu. Y a trop de mal sur l'être humain, y a trop de mal. Ku ne ñu ngi yàq moromam. Yow dañ lay fay xaalis pour nga yàq Antoine, dañ lay fay lii pour nga yàq kii, dañ lay fay lee pour nga yàq kii. Ñu nekk ci loolu kese, loolu mënul dem, c'est impossible. Dieu ne veut pas le mal. Te le mal daa dem ba mu ngi bëgg a emporter àdduna.
Ku jëyee juste.
Yàlla du nangu loolu. Man mi Antoine Ndong maa ko wax, Yàlla du nangu loolu. Waaw, Yàlla du nangu le mal là di continuer sur l'être humain. Voilà. Léegi nag ku mu yeboo nit fu mu mun a ne, mu jéem a xam li muy teg moromam, parce que le mal qu'il fait à son prochain va retourner sur lui. Li moom na leer. Toute personne qui fait la personne du mal va retourner sur toi. Dieu est vers son peuple, Dieu est vers son monde pour laver son monde à jamais. Lii moom man maa koy wax te xam naa du randu, du deñ. Waaw, wutuma ci sax ku ma xam, wutuma ci ku ma neex, wutuma ci ku ma def leneen. Voilà. C'est une mission à moi, ma koy wax te du ma noppee di ko wax ba mu mel ni naaj bi, comme sëñ El Hadj Malick ni mu waxoon rek. Waaw, li ma gëm moom dama ci ne ñàpp rek ba ñëpp xam ne li ma gëm dëgg la. Voilà. Mais pour sëñ Issa moom, ku koy tuumaal yàq na ko, ku koy wax lu bon yàq na ko, parce que il est un saint de Dieu et il restera toujours saint de Dieu. C'est ça. Loolu daal laa xam ne mun naa ko wax ci moom. Voilà, merci beaucoup.
Salaamaaleykum Antoine.
Non, sëñ Antoine, yow moom da ngaa baax.
Ah, ñi ngi kontaan. Yow ku la dégg rek xolam day sedd, parce que li may wax, sëriñ bi daan na wax ni 30% yi ngeen xam, waaye yeneen 40% yi nanguwuma ngeen xam leen. Te yow gëm naa ne da ngaa bokk ci 40% yi nga xamante ne kenn xamu leen woon. Malgré nag ñi ngi daan dégg sa tur ci góor gi mu lay waxtaanee lu bëri, parce que man benn affaire rek laay indi, muy benn mbir, muy les tonneaux vides font beaucoup de bruit, parce que am na loo xamante ne bu fa dara nekkul, noo mën a def faa mu bëri bruit. Parce que damay wax ni wax ju bëri bu doon joxe cër, mbaam dootul sëfat, ndax kuy wax ba àgg ci mbaam, bu nee ngaang, boo waxee ba dugg ci biiram di nga xam ni agsi nga. Mais liñ ciy mën a wax mooy Serigne Issa Touré, yal na Yàlla yokk leeram te tax ñu ci barkeem. Ah, ñun de sant nañ Yàlla, bu dee benn jour la sax, am na lu mu def si ñun, am na lu ñu defar. Sant nañ ci Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax, ndax damay rejoindre Antoine rek ci benn wax bu mu wax, mooy Serigne Issa toog na ci gàmmu kel, mu ne yërëmuma seen sama bopp, yéen laa yërëm. Boobu junj nañu bu yàgg, yërëmuma sama bopp, yéen laa yërëm. Parce que góor Yàlla boo xamante ni durant li muy wax ak yow yëpp, moom mi ngi lay tàggu, mais ñun ñoo toppoon suñu ngëm, xamuñu fu muy waxee, xamuñu na muy waxee, ba tey lii xew. Dinaa dégg nit ñi ñu si bari naan dañoo seetaan, dañoo seetaan, dañoo seetaan. Du kees suñu cadre seetaan, parce que nit ñi ñu ngi koy wax souvent, ñun dañoo tënku ci ndigal. Parce que man damay wax ni gars yi génn fii di wax, di rey seen bopp, di tëll tëll, barki salaatal fatiha, ñoom kenn dàqu ñu ko. Bu dee salteel la, ñoom dàq ñu salteel. Bu dee ay yëngu-yëngal wala def yenn yi, amul ñoom ku ñu ko ci dàq. Bu dee fit la itam, ëpp ñu ko. Mais dafa fekk ni nit dafa am kilifa boo xam ne boo ko amee, am na yenn sañ-sañ yoo xam ne dootoo ko defati. Ku la nee tekk, da nga naan tekk. Tekk boobu tey moo ñu wan yoon, moo tax ñu xam ñun fu ñuy jaar bu baax a baax a baax. Parce que ñiy wax nañ leen bàyyi rek ñuy wax, mais giiñ ñaa ko ci mbaaxu Yàlla, barki salaatal fatiha, ku nekk yaa ngi suru ko di yuuxu, barki yoon ci Yàlla Muhammad. Li may wax nii dama ko gëm miraaran, ku si nekk yaa ngi sa rukk di yuuxu.
Te bëgg nga ku la sauver te kenn mënu laa sauver. Parce que dañoo laal laalanke.
Mais yow le mercenaire, yow ñiy wax sax dama déggatul kenn ko wax, wala ñoom ñu ngi wax ba léegi, man déggatuma kenn ko wax.
Dama ni la, dama ni la, ki doon mbow ba mbowatul, am na ci lu mu nekk ba tax mbowatul.
Waaw.
Xaj nag buy mbow da nga koy bàyyi muy mbow rek.
Mais foofu
Parce que dafa am benn wax boo xam ne dama ko wax.
Bu ngeen xoolee Wala bu ngeen xoolee, xaaral may ma tuuti. Bu ngeen xoolee, xam nga kañ lañ noppi woon? Dafa am benn moment lañ bàyyi, mooy moment bi nga xamante ne découvrir nañ sama maam bi nga xamante ne ñëpp xam nañ ne kii génn na àdduna, ba ñëpp di ko wax. Boobu ñoom dañ ne tekk. Réseaux sociaux yi, soo duggee doo gis seen vidéo. Même ñi commentaire yu négatif yi dañ commencé woon, duñ waxatuñ. Mais il a fallu ñu yóbbu sama maam, ñu ne noonu dañuy def autopsie, mu dem CTO. Ñu commencé waat nag, yaa ngi dégg, ñu commencé waat di indi teesu daw bi, dafa dawoon, dafa daw, dafa daw. Lan moo tax wuy jiwul? Dafa daw. Lan moo tax wuy jiwul? Dafa daw. Léegi loolu lañ ba tey, loolu lañ bëgg a gëmloo doomu aadama yi. Mais gis nga jour bi nga xamante ne ñu ngi koy ne génn nañ ko, dañ koy denc ji, boobu dañ ne tekk. Encore une fois, man dama doon topp affaire yi, dañ waxatuñ de, waxatuñu. Jour bi ñu yóbbu sama maam di ko denc ji, gars yi di ko live, nga dugg ci live bi, boo dugg live, boo dugg, ñëpp a ngi koy ñaanal, ñëpp a ngi koy waxal lu baax, ñëpp a ngi koy ñaanal, ñëpp a ngi koy waxal lu baax. Mais ana ñu?
Amul ku si jege ventilo? Est-ce que amul ku si jege ventilo?
Dama ne sama góor gi.
Léegi nañ may Ndour mu wax tuuti waaye comme dafa nekk ci aéroport.
Dama nekk ci yoon di dem ba maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi. En fait, y a des am na ay jullit lañu ñun. Ay jaamu Yàlla lañu. Yàlla moo ñu sàkk. Te am na loo xam ne misaal la, am na loo xam ne wane na lépp. Parce que débat bi, li tax mu am sens, am solo, mooy maanaam deretu ki ñuy wax daf fi nekk, ki nga xam ne mosu ko xam ci àddina te bay na waaram, tarbiyakat la, taaliba cheikh la, te xamul sëriñ bi, mi ngi fi. Ki nga xam ne yar na ko, ki yàgg ak moom mi ngi fi, ki mu bokkul ak diine mi ngi fi. Donc je pense que nit ñi dañuy wax ku ci nekk li ne sa xol rek, mais Yàlla wane na lépp ba pare. Parce que man maay ki nga xam ne musuma koo xam sama àddina, barke Seydi Hadj Malick. Te man bokk naa ci li ma jooy ci dëkk bi. Maa ngi koy wax sànq ni leen ba paa bi waxee ni inal mu la bëgg ba seddal ko noonu, man ne lii yomb na. Dama jooy fi ma nekkoon, dama jooy bu baax a baax a baax ba yëg ni man mii jooy naa, parce que dama xam ne benn étoile Seydi Hadj Malick dem na, te ñu bokk ak moom tarbiya ñoo ko def. Beneen bi mooy catholique yaa ngi dugg di wax, mës ngeen gis lii ci àddina? La daloon Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh dal na ko ba mu génnee àddina. Jullit yi nekk ñëkk ñoo wax de, catholique yi ñëkk a wax. Serigne Babacar Sy ba muy joxe ndam dafa ni Lamine Gueye, Senghor moo la jiitu si. Gis nga kon nag Tivaouane ak chrétiens yi dafa am benn lien boo xam ni, parce que man samay maam Gaabeer la ñu sant, waa Ndar la ñu nekk famille Milad métis, ñu bokk ak sëñ Pape Malick Sy, bokk ak sëñ Abdou Karim Mbacké. Donc maanaam Tivaouane ak les chrétiens, gis nga am na loo xam ne du hasard, am na lu nekk nañ ko nangul jaam bi. Live bi bokk na ci live yi ma gën a marqué ci àddina. Sëriñ bi demam bi bokk na ci li ma gën a marqué ci àddina. Nekkate tarixa bi loo fi bay Yàlla fay la ko. Man je pense que jaratul wax ji du gudd, parce que li composé live bi mooy ki mu yar, ki nga xam depuis 93, ki nga xam ne deretam la, maanaam moom deret la ci moom, ki nga xam ne mosu ko xam ci àddina, mi ngi biir Québec toog, waaw, jékki-jékki gis affaire bi ne kii kan la, mu dugg di ko naqarlu, mooy man. Donc nii maanaam lu bari tey feeñ na. Man ba may déglu sax gars yi di wax, dama, parce que man dama xaw a sensible, dama émotion daf ma xaw a gaaw a jàpp vraiment. Ba fi ma toog sécurité di foog ni man dara la, comme ñi ngi vérifié waat samay valise et tout, xam ngeen rek tubaab yi. Donc parce que dama am lu ma yëg, te man li ma yëg xam naa ko, parce que dama nekk ci famille mixte, bokk ci famille boo xam ne gis nga wax nañ ci Jésus. Bu ngeen déglu parfois ñuy jàng ci seen chorale yi naan il était un homme unique en son genre. Il est venu pour accomplir une mission, son sang a coulé. Musul péché, musul tooñ, te def nañ ko loo xam ni tey ku ñu takkoon sa doom ci croix di la dóor, di la def lu mel noonu, te li nga liggéeyal Yàlla, yonent bi Yàlla ni ku julli ci moom benn, ma julli ci yow fukk. Keroog ay xaj lañ ko doon boole ñu koy dàq ji, maanaam le moo toroxal. Maanaam gis nga ku Yàlla tànn fokk am foo jaar. Man de musuma kaa xam ci àddina, waaye de ku mu njaboote dinaa la jàpp. Barke Seydi Hadj Malick, lu njabootam taxawal dinaa ci jàpp. Xam nga lu tax? Maanaam ñun mënuñu woote taalibe ba pare di am lii Sénégal lii ñu am nii. Billahi lazi, ñun ñu ngi foye loo xam ni Tubaab yaa ngi ñuy raw, te tubaab yi sang wuñu set, tubaab yi dañuy moy, tubaab yi respecté wuñu kenn, tubaab yi racisme lañu, te lu ñu taxawal mu antu, entreprise bu ñu taxawal mu antu, dëkk bu ñu bëgg dem dem fa, seen xaalis ëpp suñuy xaalis. Ñun seen dëkk rek la ñuy wër, comprendre ngeen? Ñun nag Yàlla defal ñu loo xam ni ñun xamuñu ko, ñu di ko fowee. Dama toog ba yàgg enregistré samay bagage, ma ni ma toog di déglu ak sama AirPod, mais ma ni lii foog ma duggaat, parce que mais lii musul am ci àddina. Lan moo tax mënta jëm kaw? Xam ngeen sëriñ bi li tax ay mbiram mënta jëm kaw te kilifa yëpp duñ ko nangul? Parce que tey la Seydi Hadj Malick waxoon ne maanaam karaama ku koy bàkkoo ci tarixa bi moo góor biy gis mbaax ñooyam. Barke Seydi Hadj Malick dafa dégg waxu Seydi Hadj Malick, dafa gëm waxu Seydi Hadj Malick, dafa tarbiya waxu Seydi Hadj Malick. Ndax nit ku mel nii waroon na mën a am lu mu wane ci àddina, te bu ko wane woon nit ñi foog ni kii rek la Yàlla tànn. Man am na lu ma yëg te am na lu ma gëm, du ma waxantu, nit ñi xam na ne du ma aalu ndax sëriñ man bañ na ko ba nit ñi dañ naan Ndour yow est-ce que gëm nga tarixa bi nga nekk? Te moom rek laa am gannaaw Yàlla yonent bi ak samay wayju, tarixa bi laa am, mais bëgguma puukare, bëgguma ay folklore, bëgguma yooyu. Donc lii am na ñu nekk ci live bi dañ ma message ña ma kañ nga commencé dugg ci ay live di wax, parce que man li ma ci boole Yàlla moo ko def, te live bi wane na ko, wax naa leen ko, nee naa leen ñu ñu bokkul ak diine ñi ngi fi, keneen ak keneen ñi ngi fi. Ñoom tey ñëw nañu seedeel di dal Jésus mu sell mi. Tey jullit yi war nañu mën a ki Yàlla tànn, say mbokk njëkk laa xeex, yow ñi nga njëkk bokkal boole la ak ay affaire, ñi lay këpp ay mbalit di la toroxal ci say kanamu njaboot, ngay xiif amoo loo lekk. Tey sëriñ bi lii ñu ko def du dara, parce que Sénégal le mot l'homosexualité tabu la fa, tabu la fa. Tey boo génnee nii jubóo ak sa nijaay wala du la defal, bu subaa bu la neexee créer benn affaire ne il est gay, maanaam loolu Sénégal. Et pourtant ñoom ñëpp ñu ngi daw dem Amérique di lekk si xaalisu mi ngi noonu. Naa xaw a gëj tuuti ci TikTok et tout, parce que maa ngi demaat beneen dëkk. Loolu yëpp tarbiya moo ñu ko may, ak gëm lu ñu doon, ak lu ñu am bokk ak suñuy jaam, te nangul suñuy nit seeni cër. Ku ko ci deful, ñi ci nekk ci live bi yëpp laa koy wax, maanaam tey kii bu nekkee sëtu Serigne Issa da nga ko war a xoolee comme maamam, maanaam du ndam sax mu wax nga dagg ka. Man loolu laa gëm ci tarixa, maanaam sa sëriñ yow taalibeem sax fonkal boo bëggee nit, maanaam yow toppal. Man sama yaay dafa naan ma mais musuma gis lii, ma ne ko nii rek la, parce que gardien bu ñu mës a am bu doon taalibe Cheikh yaa gën ci kër gi foofu Sacré-Cœur, parce que dama naan man ñun mënuñu am lu ëpp lii. Li yëpp nag loolu moo ko waral, mooy li ñuy jël di ko bay bayal ak di ko bàyyi. Sëriñ bi nag li Yàlla def xam na ko. Sëriñ Abdou du nekk ak n'importe qui. Maam da baax laa wax, bàyyi njol Fuuta nga xam ne balaa ngay dugg ci Tiwaawan mën na la wax yow lii nga jël ak lii nga def, boo doon def ay yëfu puukare ci ginnaaw du la lijaasaal. Waaye ñoo yee bañ a nangu yooyu yëpp. Déglu naa lépp ba jeexal, mais nag xadara bi nag kenn moomu ko. Xadaratul Maliki lu mu organisé ma leen koy ñaan na ci ku ne dem, waaye man am na ñoo xam duñu samay référence ci kër gi.
Wallaahi Ndour. Ndour, ma wax la lenn. Bon, dama dégg nga ne ay chrétien sax ñi ngi fi. Ci sa mujjanteel kàddu nga ne Maam Abdou kuy cuune du la lijaasaal. Bi fi nit taxawee ne Maam Abdou musul lijaasaal sëñ Issa, bokk na ci ki ko dëggal mooy kii di chrétien bi di sëñ Antoine mi. Moom moo ma xamal ne Serigne Issa bi ko Alaaji Abdou di ko lijaasaal, am na benn doomam bu mu ko seexandool te mooy sëñ Habib. Moom mii moo ma ko xamal. Moom mii moo ma ko xamal, wallahi lazim. Moom moo ma woo ne ma lii ak lii, lii ak laa. Non, Alaaji Abdou moom en tant que chrétien moom moo ma ne Alaaji Abdou lijaasaal na sëñ Issa, te bi mu koy lijaasaal ak doomam bu mu jur muy sëñ Habib la boole benn jour bi mu leen di lijaasaal. Le lendemain ga nag laay door a gis lijaasa bi ak sama bët. Loolu rek laa la bëggoon seedeel quoi.
Wallaahi nañu Nañu bàyyi Waaw, gis nga bu kenn yëgati benn xol bu
Billaay dëgg. dëgg la. Billaay dëgg la, parce que ma Abdou papam mu ngi ko jox ma Abdou bi mu amee 7 ans. Bi mu amee 7 ans la ko jox. Mu koy jàngal, di ko jàngal, di ko jàngal, di ko jàngal ba mu màgg, moom ak sëñ Habib mu seexal leen. Kon man ñu ko topp yépp sa suñu waxoon ne amul lijaasa, ma ne am na, parce que wax naa ko avant te Abdou wax na ko devant tout le monde ne ba mu ubbee bagage yi moom la njëkk a gis, mu photocopier ko, envoyé ko ñi mu ko envoyé. Kon xam nga ne loolu wër na.
Nit ñi nañ bàyyi fen. Xaw ma lu tax gémmiñ bi Yàlla sàkk, xamoo ñaata la ci fere, xaw ma coono boo bum ci am nga ciy génne loo xam ne du dëgg. Nit ñi ñoo war a bàyyi fen. Xaw ma nit nu mu munee fen, gis dëgg bi te doo ko wax.
Di wax sans preuve.
Man li jaaxal na ma.
Wala sëriñ bi, wallahi maa ngi
Wallahi.
Ah non, rafetul.
Mais problème bi mooy dafa am benn vice bu jug léegi te ñu jëmale ko ci këru diine yi.
Continuel.
Lii nag, li soxna si wax rek, nekkul loo xam ne dañ ko war a banal ba def ko lu banal nii mu jàll noonu. Xam nga, man bokk ma si njabootam, musuma xam sëriñ bi, musuma xam, mais toog naa, réseaux sociaux la ñu nekk di gis lu mel nii, lu mel nii, te du ma wax loo xam ne gaw ma ko ndax maa ngi sama kaw bàmmeel. Te nag wax dëgg Yàlla, yenn risques yi du ma ko jël. Bëgg nag nit ñi apprécier ma du tax ma wax lu ma gëmul. Am na loo xam ni doy na kéemaan. Tey ku ko fi amoon nga génn wax. Sëriñ bi moo yar ay taalibeem. Am na loo xam ni doy na karaama. Seydi Hadj Malick da koo tere mu dox ci. Man damay jàng li Seydi Hadj Malick li mu fi bàyyi. Dañ naan ma yow mag nga Ndour, da nga redoubler. Samay frères yi ma bokkoon ndey ak baay nekk biir Suisse dañ naan ma yow da nga redoubler, mënul nekk parce que yow sëy sax da nga ci nangoo wax, Yàlla moo koy def. Donc man lu ma wax xam naa ko, dama ko jàngat, gisaat mbir yi. Ñu bëri, kilifa yu bëri génn nañ fi àdduna, amuñu lu mel nii, amuñu ko. Lu mel nii ma gis man Ndour, maa ngi koy soog a gis ci àddina. Te na ñëpp xam ni Ndour a ko wax, parce que man kilifa Tiwaawan ñu bëri xam nañ ma, samay xarit lañu, sëriñ si si yéen si kenn du laal xadara bi. Man képp ku jokk ci xadara bi, kenn du la laal. Fu mu mën a toog dinaa la waxal ni kenn du laal xadara bi, parce que ñoom lañ fi Yàlla tegal, ñu teg ñu ci yoonu Yàlla. Lii nag nii metti na ci xol, mais na ñëpp ne alhamdulillahi rabbil alamin. Xam lu tax? Parce que nii la
Monsieur Ndour, monsieur Ndour, nga baal ma, dagguma la de. Monsieur Ndour, nga baal ma.
Dëgg la.
Nga baal ma, sama maam daraja boobu ngay wax noonu, Yàlla defal na ko ko. Ndaxte nit ak prestige boo mën a am, ak noo mën a toll ci àdduna, ak daraja boo mën a am, wilaya boo mën a am, am na état de décomposition corps boo xam ne boo ci tolloo, sa mbokk amatul dogal ci yow, sa doom amul dogal ci yow.
Petit sa live bi neex na.
Fi nga génnee fa lañ lay denc, que ça soit ci plage bi fa lañ lay denc, que ça soit ci àll bi fa lañ lay denc. Waaye bu ngeen gisee ni mu demee nii, pendant 21 jours quelqu'un a disparu. Ca premier jour ba la mënoon na décédé, ba niñ ko retrouver ci 21e jour bi. Dans ce cas, bu fekkoon loolu moo am, ñu denc ko foofu, billaahi famille bi duñu am sax pour approcher foofu noonu. Déedéet, bay naan dañ koy yóbbu fii wala faa. Mais bu ñu xoolee affaire bi ni mu demee, ba niñ ko exhumé, ba niñ ko yóbboo, waajal ko, yóbbu ko, ak keroog li ko topp ci ay doomu aadama, li ko topp ci ay kilifa, ah man de loolu man moo ma apaisé quand même. Man moom su ma waxee dëgg rek, sama xol bi dafa tàng keroog. Wallahi Yàlla moo ma tiim te moo ma seede, sama rakk ngi nii toog, du ma fen. C'est comme si je l'avais senti jour tam xarit dama.
Yow yaa ko njëkk a yëg xalifa bi, yaa ko njëkk a yëg Njool Fuuta. Njool Fuuta bi sëñ bi gaañoo ba mu am 3 fan la koy soog a yëg.
Xoolal loolu, xoolal loolu.
Ay Ci réseaux sociaux laay waxee, li ma la wax lu leer la, dañ leen ko doon nëbb, yow yaa ko njëkk a yëg.
Oh.
Gars yi, information bi ñu leen doon jox wérul de.
Billaay wallaay talaay, liñ ci xam yëpp, liñ ci xam yëpp du ñu nekk fii ci réseaux sociaux di ko wax.
Waaw, mais nag les morts En fait ki dem ba pare mënta défendre boppam, parce que seen wax ñoom nee nañ dem nañ wax ko xawma diw, mu ne leen nangam nangam nangam, dinañ ko waxaat.
Wallaay azim.
Le Sénégal, c'est à refaire. Boo génnee tuuti di dem ci yenn dëkk yi, da ngay xam ne Sénégal nekkuñu ci lenn. Quand tu es hors du pays, ci ngay gën a mën a jaamu Yàlla, ci ngay gën a jox Yàlla li mu moom te doo ci xool kenn, ci ngay gën a am xol bu laab, xol bu laabiir. Man dama toog jaayanteeg sama bopp ak Yàlla suñu boroom ni lépp lu may am dafa am loo xam ne maa ko war a lekk, am loo xam ne sama mbokk jullit, am loo xam samay waajur, am na loo xam ne nag ci xadara bi la jëm. Sama jaayante moo toll foofu. Loolu niveau la, maanaam man maa koy wax, may fen ëllëg man lay fekk si, may wax dëgg ëllëg man lay fekk si. Nii ngay toogee di wax ni ci live bi, am na koo xam ne dina la ci ŋaññi, am koo xam ne dina ni ah moom de dafa bëgg wax rek, dafa bëgg wax. Mais man injustice laa dul supporter ci àddina. Il faut que ñu protéger suñu kilifa yi, parce que ku ci jóg taxaw ne waaw sëriñ si, sëriñ si, mais Sénégal bu amul woon sëriñ mu tàkk. Parce que TikTok mi ngi nii léegi, y a des live loo xam ne ay affaire sexualité la, nit ñi dañuy toog di sëy ci biir live TikTok, te ay xale lu 12 ans ñooy nekk ci biir ci live bi di ci dugg. Kan moo mës a toog génn wax ko? Kenn du ko wax, te mi ngi yàq éducation suñu doom yi war a juddu. Mais nan ngay def? Tu es obligé de fonder famille à l'extérieur, jur fa ay doom, parce que da ngay xam ni Sénégal li fa nekk dañ koy làq moo ëpp fuuf.
Bu ñu nekkee ci kër xadara Seydi Hadj Malick, bu ñu bëggantewul, lii rek la mën a jur. Foog taalibe bu ne jàpp ni sa moroom moo la gën. D'abord maanaam man bëgguma taalibe buy naw boppam. Seydi Hadj Malick li mu fi liggéey yépp fëggul dënnam. Ba muy woote, yonent bi la wooteel. Lan moo tax nit ki bu jëlee benn kurus commencé leer tuuti nga jàpp ni yaa gën doomu aadama yi? Réer nga. Gis nga Duudu Kenn Mbay, déglu naa ko quartier général 2023, mu ne nga jàpp tarixa bi te amoo éducation, zéro la. Mag ñi nañ leen di déglu, delluwaat di déglu rétro Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al
Monsieur Ndour, monsieur Ndour, yow santal Yàlla suñu borom te sant say waajur. Yow ni ngay waxee nii, ku lay dégg c'est que yow tu es bien éduqué te xam nga.
Vraiment.
Ni nga duggee, waaw, attends, ni nga nekkee ni nga yow tu n'es pas, comment dirais-je, tu n'es pas fanatique. Yow gëm nga te da nga ko teg ci ay principe, teg ko ci ay bases yu leer nañ. Mais ci à côté y a de ces gens yi nga xamante ne ils sont dépourvus d'âme. Ñooñu dañuy dund rek pour dund. Ñooñu c'est les représentants de Satan sur terre. Ñooñu ils sont prêts à tout pour jaay seen life pour mën a accéder ci li nga xamante ne moom lañ naan la vie suprême. Yow ni ngay waxee nii dara fëkkul sa bët, macha Allah, sant Yàlla. Mais am na ki nga xamante ne actuellement il est prêt à vendre son âme au diable pour Pour
Mais c'est ça. Ba pare soxna si, li ci gën a metti mooy
Ni muy waxee nii,
pour briller, comme on le dit.
Ni muy waxee nii nga foog que ne moom ci live bi la koy waxee wala daf koy wax nii parce que gëmu ko. Mais man Lii bu dul woon lu mu dund ak man, du ma ko gëm.
Gëm naa ko.
Mais carrément
Wallahi non, à l'entendre parler, non, xamuma ko man, xam nga kii xamuma ko, mais à l'entendre parler, Yàlla seede na ne dama ko nangul. Non, je sens à travers son expression, je sens à travers sa communication que kii c'est quelqu'un de réfléchi.
Dañoo échanger contact man ak moom, ñu waxtaan WhatsApp.
Waaw, macha Allah, kii c'est quelqu'un de réfléchi. Mais gis nga moom mii nii, wallahi, gis nga nii mu mel nii, su ko sénégalais yu bari meloon ci tarixa boo mën a doon, kon Sénégal ce serait un pays bien bâti. Mais macha Allah, daf ci am ñi nga xamante ne benn, c'est des fanatiques, ñaar, ay naafeq lañu, te ñett, ñuy xool lu ñu mën a am ci nit.
Mais soxna si, ma wax la benn affaire Benn affaire bi xew léegi, maanaam gis nga xadara bi, ku ci nekk léegi bari na ci ay taalibe yoo xam ni man xam na man maa gën a ndaw ne man sama taalibe des na, mais bëgg naa doon taalibe Seydi Hadji Malick, di ñaan Yàlla def ma ko.
bu la jiitalee.
Maa ngi ciy góorgóorlu bu baax, mais jàngat naa ci benn mbir boo xam ni mooy ku ci nekk nekkate sa bakkan moo la fi teg. Maanaam gis nga li ngay jaayante di ko tarbiya, yow da ngay dem ba wéeg ci nit ñi gëmuñu loolu. Gis nga da ngay live nii ta sa mbokk taalibe laa lay wax de, buy toog ci malaana wasifa mooy romb live daan ne xool leen dañuy caaxaan. Et pourtant tu es en train de parler, de défendre sa xadara du Serigne Issa de, mais maanaam yaa ngi protéger say kilifa. Parce que wax naa ko keroog ne leen Serigne Mbaye Sy Mansour dafa ne nañu arrêté gàmmu gi, nañu tëj jàkka yi. Ay taalibe ñoo génn ni lan moo tax muy tëj jàkka yi, te moom moo fi suñu xalifa Cheikh biir Tiwaawan, te ay taalibe yu fa jokk, te lu ñu am Tiwaawan moo tax ñu am ko, ñooy toog di wax loo xam ni. Mais Ndour bu waxul kenn mësuma dégg ci ay wax live, mais lii dafa ma frappé tellement, man dafa dem ba léegi damay dugg di live ak mais
Mais kii Ndour, Ndour, est-ce que xam nga lii ñu def sëñ Issa, est-ce que xam nga kañ lañ ko commencé togg? Biñ koy commencé, maam Abdou Aziz Dabakh mi ngi dund, moo ci njëkk a xëpp kaani, moo ci njëkk a xëpp kaani, jàppale sëñ bi. Ñuy dem di dem di dem di dem di dem di dem di dem ba tey jii nii nag ak réseaux sociaux yi, bon ak mu demee noonu. Man moom, man nit nettalu man, sëñ bi moo ma wax loolu. Après mu ne biñ koy njëkk a togg, Alaaji Abdou Aziz mi ngi togg keroog, dalee na xas yekk leen lu mel ne xeme. Waaw, man sëñ bi moo ma wax làmmiñam sama nopp.
Dama ma dimbale loolu parcelle la woon, parcelle bi muy lal mbalaanu 100 mètres bi.
Fatou.
Parcelle gii la woon bi muy lal mbalaan bi.
Ah, sànq maa ngi lay dégg nga naan maanaam jour entraînement bi da ngaa kontaan. Am na yenn dëkk yoo xam ne sëñ bi dafa romb cortège bi, dañ doon tàccu. Dañ doon tàccu ngir lii bu amul woon ñoom ñu xàcc.
Mais c'est un symbole.
Dañ doon tàccu ndax kontaan, ndax li sëñ bi kay di ñëwaat kel.
Wallaay tonton Demba, foofu noonu mënoon nañ ko fa suul te du fa mës a génn foofu.
Xool Demba koor bi ba muy ñëw xam nga man Tiwaawan la ma fekk.
Comme ni ma la ko waxee, am na fu mu doon toll, kenn du fa génn, kenn du ko génne. Kon dañ ko fay fekk rek di ko fa ñaanal. Waaye fa mu dëkk, ay mbokkam dëkk fa, ay doomam nekk fa, ay papaam nekk fa, ay maamam nekk fa, ñu jëlaat ko delloo ko ba foofu ba denc ko te deret tuurul, dara amul.
Xam nga man koor bi muy ñëw Tiwaawan la ma fekk. Mais xoolal.
Sant Yàlla suñu borom, xëy na Yàlla moo tuddee woon destin wam.
Te fañ ko denc, ku ñemewul doo wax ñu denc la fa de. Yow billaay wallaay tallaay.
Maanaam
Yàlla baax na, Yàlla ma gis lépp.
Li ñu war a jooy mooy suñu étoiles yi, étoiles yi ñuy waddal. Te affaire yi mi ngi seytaane dafa ëpp doole actuellement. Ñi ngi waddal ay étoiles. Gis nga sëriñ bi, lii dafa fës, mais am na ci sëriñ yoo xam ne billaahi mënatuñu génn dem ci tànt, parce que da ngay toog, benn nit mooy toog ci TikTok bi daan ne diw de yor naa vidéo am. Wax ko siiw, wax ko ku siiw ku nekk Europe. Kooku daan ne ah, dégg naa sëriñ bi diw yor na vidéo am. Sénégal bu demee ba toll foofu, sa doom bu juddoo doo ko bëgg dugal ci ay affaire tarixa, ndax ci problème rek ngay nekk. Et pourtant yow gi fi Seydi Hadji Malick bàyyi woon, maanaam taalibe bi Seydi Hadji Malick bàyyi woon mi ngi fi ba léegi. Maanaam yow boo toppee ci loolu, yaa ngi ci loolu. Boo jëlee sëriñ si yëpp yamale leen, di nga ci am li nga ci bëgg. Foo dem doo jaaxle, te foo dem ñu respecté la. Gis nga nit ñi dañuy nekk Sénégal di ngañ suñu sëriñ si, te bu ñu ñëwee biir France wala ñu ñëw di wala ñu ñëw Amérique wala ñu ñëw Canada, man gis naa ko. Ay maanaam taalibe tubaab bi la ñuy nekk. Nangootuñu sax lal seen sijaara ci kanamu tubaab bi julli si. Xam ngeen li may wax nii, man dama ko dund.
Wallaahi dëgg la.
Pas mal de pays yu ma demul, man maa ngi ci yoon.
Monsieur Ndour, yow de li nga wax ni dama lay rejoindre. Xam nga lu tax? Man sama jëkkër mu ngi États-Unis. Yàlla xam na ni bi mu demee dafa bokk ci daayira ba nga xamante ne c'est bien structuré, bien organisé, ñu topp seen diine ak seen activité sociale et tout. Mais noonu la amee à côté ñi nga xam ne dañu jóge fii dem foofu di leen di éviter, ñem nanguwuñ ko.
Mais dëgg la.
Nanguwuñ sax wane seen appartenance ci ne ñoom ñii ay jullit lañu. Mais loo ci gis, wallahi azim, ñooñu ñëpp.
Mrs ak Ndour, may leen ma tuuti, waaw, maa leen koy ñaan.
Ñooñu
Adi mi yàgg na fi trop, Adi kan.
Xoola ñooñu ñëpp, wallahi ay problème la ñu am. Ñii ñu ngi tëj seeni doom, ñii ñu ngi am problème ak justice. Pour te dire rek ne ay xadara lépp, ay daayira repère la daal, repère la ak la ngeen la ngay la nga cay jàng, la nga cay am.
Man gis naa koo xam ne da doon woor ba ngoon bi ñëpp di dem ndogu, mu ne tubaab bi garaawul, man su ma ndoguwul garaawul, du dog ndogoom, du julli. Te tey kooku day toog di ngaññi sëriñ si. Maanaam noonu rek nga mën a mel. Maanaam gis nga suñu sëriñ si nan lañ jàpp bu baax, te xabru ba naka gaa yi def ko barrière or, ñaan Yàlla mu nekk barrière or, ndax Aziz Ndiaye dafa jël bàyyi barrière xabru baayam def barrière or bu sëñ Babacar Sy. Taalibi Tijaan ñoo doon wax naan xaalisam fan la ko jëlee. Maanaam man dama xamul ban Sénégal la, doo fa sax bëgg dellu. Man ku ma wax dama naan la non, maa ngi ci yeneen dëkk di dem. Man bu ma amee congé, beneen dëkk laay dem, parce que tellement que yow li nga bëgg sa diggante ak sa borom sax doo ko am. Aziz Ndiaye dafa def teral suñu sëriñ, bàyyi bu papam, taalibe yi ñoo toog di wax naan ah, xaalisam bi de lewul. Xoolal loolu. Mais Aziz Ndiaye mi ngi yokk lu mu tabax mu yokk. Nañu nangu te sëriñ bi nekk te Yàlla moo ko mënoon a nëbb nii. Nduur mi ngi ci ñaan Yàlla boobu ba léegi mënoo am oto wala mënoo génn fi nga nekk parce que wérul. Am na koo xam ne mi ngi toog sa wet, bëggoo ko. Am na koo xam ne nanguloo ko.
Muy sëñ Issa.
Wallaay dëgg la.
Mais nañ ko sante Yàlla rek.
Léegi mun ngeen maa mosalaat, mun ngeen maa mosalaat tuuti, ma wax rek après wàcc.
Waaw, damaa bëggoon ñu yégal Adi Kan mi, dafay yàgg trop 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 trop. Antoine, maa ngi jégalu de. Adi Kan mi, bu fekkee mu ñuy dégg.
Non, acca yégal ko.
Waaw.
Yégal ko, yégal ko.
Waaw, moom laay déglu nii kay.
Yégalal Adi, boo paree nga jox sëñ Antoine.
Waaw, il paraît que dafa kiiwul de. Bon. Antoine ayo, bismillah.
Waaw, kon Joxal sëñ Antoine.
Deful demande. Voilà.
Non, vas-y, vas-y.
man Li ma bëgg a wax rek mooy sànq ba léegi yéen a ngi wax sëñ El Hadj Malick, man itam ma ciy raisonné bu baax, parce que comme li ma wax rek, sëñ Issa moo tax ma gëstu ko. Ba ma ko gëstoo, ma am loo xam ne keneen wonu ma ko ku dul Yàlla bi ñu sàkk. Waaw, te muy lu wër nag. Waaw, muy même arxulaan bi nga xam ne moom la yonante Mohamed wàcce adduna bi mu daj, ñoom ñaar kese la, amul keneen. Keneen ku ko am danga koo jàng. Loolu doomam la moom sëñ El Hadj Malick. Loolu moom dem naa ba Yàlla woon ma loolu.
Allahu akbar.
Muy loo xam ne ba ma koy woon, mu ma ko woon ak parasoleil ba, mooy asamaan si su doon daanu, lépp su doon daanu du dal ci kaw sëñ El Hadj Malick. Loolu mooy doomam. Waaw, Yàlla def ko couvriroon, c'est ça.
Muy nit koo xam ne nit ku set, nit koo xam ne bëggul tooñ, xamu ko. C'est ça moo tax maa ngi wax sax ne nit ñi, même nit ki sooy wax ne taalibe Cheikh la laa, damay wax ne dangay wax ne moom nga bëgg a doon. Waaw, parce que jub te bañ a dëng yombul de. Wër leen ci monde bi, jub rek te bañ a dëng, chaque jour nga koy dund. Nañ ko wër ci monde bi, c'est ça. Loolu dama ko gëstu ba gëstu dëkkam ba gaaya. Am na ay tijaan yu bari ni mu njëkk a tudd sax xamuñ ko. Waaw, te gaaya amoon na beneen tur, c'est ça. Loolu yëpp nekk na loo xam ne dama gëstu ba xam ko. Gaaya mu ngi tuddoon Doob Fall, c'est ça, Doob Fall la tuddoon. Waaw, maa faawaat man loolu dama koy wax ci sama vidéo gàmmo yi. Lu tax tijaan yi duñu tudd maa faawaat? Lu tax te maa faawaat nekk une sainte? Waaw, te la ko gën a wone mooy xeer ba mu doon jàppee avec sa fidélité ba mu génnee àdduna, xeer ba day watatu di watatu di watatu betu ba ci bopp bi fañ ko denc, ba ci bopp ba mu tegu fa. Loolu aussi war nañ di ko wax rek, nit ñi di ko dégg, xam ko, xam ne yaayu sëñ El Hadj Malick maa faawaat nit ku set la woon, c'est ça. Ak yeneen ak yeneen. Mu su nekkoon loo xam ne bëccëg la, danaa ci gën a xuus lool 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 ba jàll ci sëñ Babacar. Sëñ Babacar si, soo gisoon nit ñi lu ñu bëri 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 bëri, coow ba la mu bëri bëri, su waxee rek ñëpp ne tekk. Daa amoon fiir, doomam fiir la. Su waxee rek fiir boobu day këppu seen kaw, tekk ngeen di def, mun du ngeen ci mën dara. Waaw, boobu aussi Yàlla woon na ma boobu moom sëñ Babacar Sy. Waaw, amul fenn fu ma ko dégg nag fu ñu koy wax sax. Waaw, lettre bi daal dégg naa ko, photo bi dégg naa ko, ndenkaane bi dégg naa ko. Waaw, mais fiiram boobu moom man maa dem ba Yàlla woon ma ko, kenn du moom, moom sëñ Babacar Sy. Waaw, kon boog bàyyi rek ma bàyyi leen, xam naa ba beneen yoon rek.
Waaye ndeysaan.
Waaw.
Kontaan nañ Antoine.
Loolu yëpp vraiment sëñ Issa moo taxoon ma gestu.
Antoine, yow sa wax
Non, man nag sama dund yëpp loolu la, religion yi la, c'est ça. Waaw, parce que damay dem ba gestu leen, Yàlla coppatil ma ci tuuti, won ma ci moom, c'est ça. Ñoom ñëpp xam naa leen.
Antoine, dagguma la, dama doon tëdd mais yow laa
Ñoom ñëpp xam naa leen. Waaw.
Nit ki da ngay gëstu nit.
Ñoom ñëpp xam naa leen.
Noonu la, nit da ngay gëstu. Ah, diine yi nii, yoon yi ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm. Ñii dañoo jël yoon bii, ñii jël yoon bee rek. Mais li ngay def noonu, c'est très important, di gëstu beneen yeneen diine yi.
Non, lépp benn la, Yàlla moo sàkk lépp.
Wallahi, mais xam nga ko xamul mooy jugé.
Sëñ El Hadj Malick.
Yow doo jugé parce que da nga xam.
Sëñ El Hadj Malick mu ngi jànge ci fukki Ci 17 nit.
Jàng nga, xam nga, macha Allah.
Sëñ El Hadj Malick mu ngi jànge ci 17 nit yoo xam ne bokkuñu fi ñu dëkk.
Macha Allah.
Te ñooñu mu jànge yépp, parce que xale la di jàng, mais ñooñu yëpp moo leen mën ci arxulaan, parce que arxulaan doomam la. Waaw.
Ah, en tout cas, je salue votre sagesse daal, macha Allah.
Non, ñu ngi sant Yàlla rek, parce que ñu ngi sant Yàlla, dénkaat yëpp Yàlla rek, ndax yëpp moom la.
Yàlla baax
Fatou, Non, bu soobee Yàlla, gàmmu gii di ñëw moom,
Oui, tonton.
Yëpp moom la.
man dinaa ko tàntal, moom moo may gàmmul bu soobee Yàlla.
Ndeysaan, Yàlla baax na, dinañ dem ba gis sax bu soobee Yàlla. Monsieur Antoine.
Non, sëñ El Hadj Malick mun naa wax ci moom lu bëri sax, billaay ndeysaan.
Monsieur Antoine, dinañ gisee.
Kooku moom Non, man kay non, amul benn problème. En tout cas daal gën leen a jàpp te xam ne aussi sëñ El Hadj Malick voilà, c'est ça, c'est un saint de Dieu.
Loolu mooy une personne sage vraiment. Nit ku sage noonu la, da ngay chercher à savoir pour mieux savoir un jugement, waaye doo toog xamoo rek di wax. Loolu moom je salue vraiment.
Voilà, c'est ça.
Atia, je vous souhaite de passer une bonne soirée vraiment, yéen ñëpp.
Voilà, déedéet. Non, non, non.
Merci beaucoup.
Mais merci beaucoup.
Allez, merci beaucoup waay.
Mais Ci xoolal ci
Allez, merci petit. Allez.
Ok, Tons Antoine, merci beaucoup, kontaan nañ.
Waaw.
Dem na.
Incha Allah kii petit.
Oui, Demba.
Petit, sa live bi am na solo.
Waaye man live bi daf maa dépassé fi mu nekk nii.
Non, te pourtant nag live bu foo la woon ah.
Non, billaay, ay cere ak meew lañ commencé ay may gaak yu kenn xamul.
Wallaay non Man sama yaram bi yëpp, man sama yaram bi yëpp daa si meew.
Instant bi instant bi
Ñetti nit ñoo si mi sama yaram: Antoine, Jean ak Ndour.
Ndeysaan.
Barke Rasulaay, man sama yaram bi yëpp si meew na. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Demba, sama cere bi ba ma ko xoolee ba léegi mënuma koo lekk.
Non, cere bi da nga koy tal. Cere bi da nga koy tal kay. Te gis nga tey tey dafa am benn instant maa ngi jub, maa ngi nekkoon fi ñu denc sëñ bi quoi.
Ndeysaan.
Mais man bi ñu fay jógee mi ngi taw taw bu fort, ñu am fu ñu làqatu, am ñu ñu woo, am ñaari nit yoo xam ne dañ ñu woo pour ñu tijji leen bërëb bi, te mi ngi taw, dënn bi ci ñaay bi, àll bi, étincelle yi. Après gars yi ne ñoom bu dee ay tooy la garaawul quoi. Après ñun leen léegi dañ leen ñaan rek ngir Yàlla, bàyyi leen ba suba ngeen ñëw. Xoolal loolu, ay nit yu xamul sëñ bi ñëw di non. Man daal affaire bi jaaxal na ma quoi. Billaay, ay nit yu ko xamul chaque jour, chaque jour ñooy dem di siyaare. Man damaa jaaxal quoi, loolu jaaxal na ma trop. Mais li gars yi wax rek, dafa mel ne Yàlla dafa gën a yéegal martabaam quoi, wallahi lazim.
Non Demba, mooy dëgg sax li nga wax ni mooy dëgg. Man kay leen rek moo ma ci xaw a jaaxal. Mooy maanaam lim ñu raw, li nga ma nar a raw ci côté boobu noonu. Facilité bi ngay am dem jege sëñ, facilité bi ngay am dem ci bërëbu sëñ bi, ah. Toog fa ñaan tawte fa. Ndeysaan.
Mais suñ borom la rek. Am nga sa benn mbokk bu baax bu ñëw, Chérif ki de xàmme naa ko, Chérif bi.
Waaw, kii la, waaw, Cheikh, waaw, Cheikh, waaw.
Chérif la nga naan Cheikh, yow xanaa jàngoo.
Waaw, yow man laaj ko nu mu tudd, laaj ko Cheikh la wala Chérif. Chérif laaj ko, mais Cheikh wala.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, yaa axil karim.
Kilifa yi, maa ngi leen di ziar.
La koy delloo bu baax.
Di leen ñaanal jàmm, di wax ni namoon naa leen.
Yàlla
Waaw, yéen dafa naa yéen ñaar ñëpp de am ngeen dëgg. Parce que lépp benn la rek.
Jox ma sama bos rek.
Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Jox ma sama bos rek ma dem.
Jaajëf Ibnu Baaba.
Parce que man sama papa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi ci Fass la mu tuddee.
Wallaay, Chérif Ibnu Baaba.
Daa très bien. Léegi nag may nekk xale, sama yaay, sama papa, ñoom Chérif lañ doon wax. Léegi comme que bi may nekk xale nag, dama doon wax naan sama turandoo kañ laa koy gis. Boobu sama morom yi buñ mësaan dem seen turandoo da leen jëndal ay cadeau yooyu.
Moo ma dal ci sama doom ca.
Jeex na. Léegi may wax naan kañ laay gis sama turandoo. Après ci lañ ma wax ne sa turandoo mi ngi Fass. Bon, loolu anecdote rek la woon. Di leen ziar bu baax a baax, di rafetluwaat seen teewaay bi. Dugg naa ci live bi rek ñu woo ma ci kaw, waaye xawuma sax lan mooy thème bi, waaye xanaa di taaxirluwaat rek, di dégluwaat luñ ci mën a jariñu rek ñu jariñu ci. Ñu ngi ziar ñëpp.
Cheikh, boo ñu gisee ñun ñii rek.
Non, bàyyi ñu jox ko Jean. Non, bàyyi ñu jox ko Jean boo ko lan mooy def bi Jean.
Ah, Jean, kon aca gérer loolu.
Non, Jean sama sëriñ. Non, da nga naan sëriñu dem ba rek.
Yow paasu màggal nga bëgg, doo ko fi amee de.
Jean.
Ba da nga jàpp.
Waa, ah, kon petit aca boog expliqué ko thème bi.
Waaw, Cheikh.
Waaw.
Cheikh, ñun de dañoo defoon live bi nii doon waxtaanee ay cere ak meew ak ay kenn xamul. Xam nga rek comme njabootu sëñ Issa Touré la. Te gis nga yow ñun rek nga fi fekk, kon thème bi moom buñ la ko waxul sax war nga deviner. Waaw, yow ñun ci sëñ bi lañuy wax ak mbaaxu sëñ Issa Touré, li xew ci àdduna beeg sos yeeg yàqante beeg wax ju waxante buñ waxante yu ñaaw yeeg yëpp, waaw, société bi daal jamonoy tey.
Macha Allah, am na solo trop.
Wax nga dëgg de, njaboot sëñ Issa moom fu ñu leen gisee rek xel yi ci sëñ Issa lañ njëkk a dem. Mais comme que sëñ Issa dafa yaatu, léppam mën nañ koo jël tem. Sëñ Issa ci façon bi muy dundee, sëñ Issa ci façon bi muy yaree, sëñ Issa ci njabootam, sëñ Issa ci mission bi mu doon def, sëñ Issa ci nu muy dundee, lépp rek mën nañ koo jël comme thème. Te wax dëgg Yàlla, buñ dee wax jikko, buñ doon wutal deuxième tour sëñ Issa, mën nañ ko wooyee jikko bu rafet. Sëñ Issa ku dund ak moom di nga xam ne carrément kii liggéey Maa Abdou feeñ na ci moom dëgg, parce que Maa Abdou baax na, Maa Abdou yiw na, jikko ju baax baax bañ ci ko wooyee daa baax. Waññeeku yar sëñ Issa te def ci moom yar boo xamante ni feeñ na ci moom ba feeñ ci ay njabootam. Ustaas yi dañooy dégg ñu wax naan alwaladu sirru abi, ñu ne doom mooy mbootu baay. Baay ji kan la? Maa Abdou. Doom ji kan la? Sëñ Issa. Ku dund ak moom bàyyi ko xel, xool li muy wax, li muy jëf, di nga xam ne carrément kii góor gi yar na ko. Am na benn vidéo bu gaa yi dugal, yàgg na trop, buy wax ni am na ñuy jàng ci daara ji xam-xam, loolu moo ma war, ñuy gëstu loolu moo ma war, ñuy liggéey loolu moo ma war. Ki lay waxee ni ustaas yi ñooy jàngal xale yi leen war ci wàllu diine, man ak sama façon yarin.
Maa ngi fàttaliku vidéo boobu.
Très bien, très bien, man ak sama façon yarin. Te dama mës a déggee sama mbokku, sama xarit yi murid yi ñuy wax ne Sëñ Tuubaa dafa waxoon mu ne nit mën nañ ko booleeg alalam toroxal ko, mën nañ ko booleeg xam-xamam toroxal ko, waaye doo mës a gis kuñ boole ak yarinam ak jikkoom bu rafet di ko toroxal.
Amul de, wallaay dëgg la.
Très bien. Te yonent bi Yàlla lim ko taggee mooy way naka laalaa xuluqin azim. Ci jikko la ko Yàlla taggee, taggewu ko ci juddu, taggewu ko ci xam-xam, taggewu ko ci leneen askan, mais ci jikko la ko Yàlla taggee. Te jikko bu rafet lépp lum la mayul du la ko xañ, may rek la la mën a def. Nit danga koy xam sax wala nga dund ak moom, bokkoo leen diine, bokkoo leen dara, mais jikko bu rafetee day tax danga koy bëgg. Te kon bu duggee ci diine amaana day dolli ko, mais amoon na dès la base ay jikko yu rafet. Te diine lim fi fekk ci jikko yu rafet da ko conservé, di xool moom lu mu ci dolli. Te diine sax jikko lay dafa ñëw pour defar jikko yi, parce que kiñ ne yow da nga amee jikko bu bon, ñu ne la jullil sangul juróomi yoon ci bis bi pour say lu bon loola nga raxas ko. Kon diine dafa ñëw pour li bon ci yow mu dindi ko, jéem a saxal ci yow lu baax, parce que julli loolu képp la, bàyyi lu bon jàpp lu baax. Te sëñ bi bu fekkente ni cadre diine la, ñun ñëpp mooñ ci mën, diñ ci former, diñ ci xirtal. Julli moo yow ñoo koy bokkandoo, amaana yow mën nga koo yeexe waaye moom du ko yeexe. Wasifa bi yéenay bokkandoo mbalaan mi, ni ngay toogee noonu lay toogee, dala koy wax sa naan la da ngay dóor may dóor. Xadaratul juma gis nga énergie am, temps am, xaalisam, léppam day dem yóbbaale mbooloo mi. Te jaamu Yàlla bi yow la Yàlla di fay tuyaaba, mais daf la ci encouragé ba pare jàppale la ci yow. Ci diine bi lépp rafet, ci liggéey bi tey liggéey bi amaana mën na la faa jiitu, yow sa bopp mën ngaa dem ba toqi bàyyi ko fa. Di la encouragé ci liggéey, xamal la ne carrément liggéey jaamu Yàlla la sax. Dem balay xamal naan la am na yenn xeetu bàkkaar yoo xamante ne lu dul liggéey liggéey mënu koo dindi.
Lépp rek ngir encourager la ci liggéey bu baax. Sëñ bi dañu doon faral di wax naan góorgóorlu leen ba li ngeen di njëkk a dugal seen biir na doon lu leen lew. Kooku mi ngi lay gëmloo ni liggéey dafa war ci ku ne de un. Ñaareel ba tamit nit war naa mën a doyloo alalam, parce que junj la rek, te ki la junj dafa wax tuuti ngir nga dégg la ci des. Ñu lay wax naan la li njëkk seen biir na nekk lu leen lew, boobu mi ngi lay xamal ni li ci toppit war naa nekk lu la lew, leneen la ci topp war naa nekk lu la lew. Léegi nit ki ñetti mbir yi ngay dugal sa ñetti lekk yi ngay lekk ci bis bi, boo fexee ba mu nekk lu la lew, dèjà yow ñu ngi lay gëmloo ni dangaa war a mënal sa bopp, te li ngay lekk na doon sa ñaq. Te nit ki boo mu demee mënal sa bopp ndékki, añ, reer, dèjà yow keneen kuy boot sa ginnaaw ngay xalaat, mais yow sa bopp moom xalaatutoo ko. Yore benn façon éducation boo xamante ni rien que nga tijji say bët di dawal sam xel di observer góor gi, di nga xam ne carrément kii ay xar baax rek la fees. Bu fekkee ne bëgg ngaa baax, boo royee ci moom di nga baax.
Absolument.
Te mbir mi yemul ci ay waxi kese. Parce que nit ki looy def tey, def ko suba, defaat ginnaaw suba, dem ba sax ci loolu sa jikko la. Te ñi saa ñaata génération ñoo fi jaar mu defar leen. Yéen ñi dëkk ci kër gi xam ngeen leen. Ñooñu noonu tey ñenn ñi dem nañ ba samp daara, ñi dem ba soit nekk ci bërëbu liggéeyukaay, ñu naw leen, respecté leen, dem sax dafay nekk ay responsable, te seen njàng mayu leen ko, te seen leen mayu leen ko, lu dul seen jikko bu rafet moo leen ko may. Seen njàng sax may na leen ko. Mais fi ma bëgg a waxe mooy tey fuñ ni place bi diplôme moo fi yeggee nit, d'accord, loolu war na, mais kuñ dem ba xool xam ni sa comportement, sa yeewu ci àdduna, sa discipline mate na mission bi ñu yóbbu la fa, ah, kooku mérite la. Te loolu mooy liggéey sëñ Issa.
Oui, dëgg la kay.
Loolu si njaboot gi la. Sëñ Issa ci jëflante, képp ku mu jëflanteel rafet rafet na ba nga xamante ne yow da ngaa toog seede ko, loolu doyatul. Ñenn ñi sax dañ koy tuddee doom. Man toog naa ak benn turandoo sëñ Issa di ko laaj ni ko ndax xam nga sa turandoo ñaata turandoo la am? Mu ne ma 2023 bi may def recensement daneen recensé woon na 400. Te dèjà ki lay tudde doom dèjà bëggul nga dee, parce que dèjà sa tur la jox doomam.
400 daayira, 400 turandoo.
Ëpp na 400 parce que daf ni.
Non, si si.
Bim mujjee recensé mooy Issa Koné. Man moom laa ko laaj, mun ma nee na 2023 bi mu mujjee recensé plus de 400 la woon.
Allahu akbar.
Te dèjà man xaw ma premier turandoo sëñ Issa, mais deuxième turandoo sëñ Issa ëppal na 40 ans.
Non, si, waaw.
Deuxième turandoom bu fekkee xam nga ki may wax.
Thiès.
Ëppal na 40 ans. Te dèjà yow ku am plus de 70 ans, sa deuxième turandoo rek ëppal 40 ans, kon xanaa bi ngay am 30 ans lañ la tuddee doom. Te loolu mooy ci liñ xam.
Issa Touré bu Pambay Touré Thiès.
Non, Issa Touré boobu xaw ma ko sax, mais beneen Issa laa xam.
Ok.
Te papam moo toog mu ne carrément sëñ Issa deuxième turandoom ban maa ko tuddee. Te loolu ci liñ xam la rek, mais fi ma bëgg a waxee mooy koo xamante sa jëflante rafet na ba nit ki egg ak yow dina tuddee doom. Wax dëgg Yàlla, gàcce ngalaama.
Non, dëgg la.
Te lim doon wax yemul rek ci ay wax, mais da ko jëmmal ci jëf. Mooy la nit ki joote mooy jiitu jote, li sëñ Babacar Si doon wax, moom daf koy rappelé lu bari. Bu nu nit ki bul xaal ba dara di xew ngay dem di jëflante moom lu rafet. Ci bi dara xewagul ngay jëflante moom lu rafet, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, moo xam ci jàmm bi nga koy apporter, ngir ëllëg bu dara xewee yoon bi buntu bi tijjeeku na, day yomb. Te bari na nit ñu jóg seede ko Te ñooñu mën naa ne ñi ñu dégg rek ñu wax lañ, mais am na ñoo xamante ne jotewuñ ñoom fi ñu waxee ba mën leen a dégg, mën a seede ci li rafet li sëñ Issa jëflante ak ñoom. Mais loolu cadre nit la, mais da ngay xool ci li nga xamante ni du nit mënul wax, moo xam ci juma yi mu participé la, moo xam ci daara yi mu participé la, moo xam ci yeneen ak yeneen. Man xam naa ay juma yoo xamante ni sëñ Issa moo toog mu wax ni carrément juma yi man sama ciment moo fa njëkk a dem. Dafay dégg nii dañuy taxawal juma nii rek mu yëkkati temps ci saaku ciment wala temps ci tonne ciment rek yóbbu fa, te loolu kenn du xam def na ko, pare na, jàll na ci leneen. Moom dafa mel ni sëñ Issa daf melul ni sax, mais dafa seexlu lu bon, seexlu lu ñaaw ba ci dundam. Lu rafet lépp lu mu def suba la ko gën a mën, te mi ngi xool leneen lu rafet lu mu ci dolli. Day dem ba nga naan kii boo dee xool ni muy dunde rek, sa xel fenn rek lay dem, muy lan ci mission bi mu la wax, ci mission la nekk. Parce que tey dundu sëriñ ñu ci bëri ñun ëmpale woon nañ ko, mooy comme ñoom maam Alaaji Maalik ni ñu doon dunde, maam Borom Tuubaa ni ñu doon dunde. Mais il suffit nga xool sëñ Issa ni muy dunde rek, di nga xam carrément lan mooy dund sëriñ ak ni mu méttee. Mais moom li muy metti metti, da ngay gis ni mu koy surmonter, ni mu koy affronter. Du bëgg sax di wane ni sonn naa wala boog suma lii mi ngi metti, donte di nga xam ne carrément sëñ bi feebar na wala sëñ bi lii mi ngi koy metti, mais day jaayante ba bu jaamu Yàlla jotee def la ko war, recevoir gan ñi jotee def la ko war, liggéey jotee def la ko war. Danga naan kii xanaa du yëg mettit. Den saa yi da nga koy yërëm ba naan kii kañ lay noppale ko. Te ñun xam nañ ni carrément sëñ bi temps boobu noppale ko sax amu ko woon. Lépp rek ci jaamu Yàlla, lépp rek ci jaamu Yàlla yi, lépp rek ci liggéey. Vraiment ñun wax dëgg Yàlla liñ mën a wax ci moom bëri na trop. Xanaa kay fuñ tolloo rek bu jaam Yàlla yi waxee suñu xel am fuñ dem ñu génnewaat, mais durant li ñuy xamante moom yëpp dëgg Yàlla baax rek lañ xam ci moom, njariñ rek lañ xam ci moom. Dëgg Yàlla Macha Allah lañ koy waxal.
Jaajëf waay, kontaan nañ de. Macha Allah, bég nañu. Waaw, kontaan nañ trop Serif. Waaw, te danga fay tudd benn góor gu ama solo ci sa tàmbali wax, mooy maam Abdou Aziz Dabakh. Waaw, maam Abdou Aziz Dabakh boobu nga tudd, yaakaar naa ne ku mu yar da ngay baax. Waaw, ndax maa ngi dégg nga naan daa baax, dëgg la daa baax kay, mais yaakaar naa Dabakh giñ ko tuddee moom lañu nit ñi changé ne daa baax, mais Abdoul Aziz ak Dabakh yi lañ ko tuddee. Waaw, benn góoru marocain la. Xam nga Alaaj Malick da doon gëstu ay téere. Góoru marocain boobu am na benn téere bu mu bindoon wàll yu boobu bu tudd Al Ibriz. Alaaj Malick da ko doon jàng Al Ibriz. Bon, su ma juumul jàngkat yi dañ naan mooy or pur. Waaw, ak Dabakh yi baatu arab la, moom turam dëggantaan njaay loolu la. Moom ki ñu ko tuddee Abdul Aziz ak Dabakh yi. Ak Dabakh yi mooy kuy wulli der, maanaam comme tabaski ñu rey xar bi, der bi nga jël ko defar ko ba mu baax, defar ko ba nit ñi mën koo jëriñoo. Waaw, defar si ay dàll wala di ko jullee wala yu mel noonu daal. Waaw, maanaam nag jikko jooju dama jàpp ne dafa ñëw ci Issa, maanaam bon da ngay gis nit ku safaan mu ñëw defar la. Waaw, te der loolu lañ koy doyee, boo ko bàyyee noonu day yàqu, mais danga koy defaraat daal. Waaw, kon da baax gi dafay ñëwaat sax ci moom. Waaw, keneen ku bëgg rek na jël.
Demba.
Waaw.
Damay confirmer Chérif Cheikh li mu wax quoi.
Chérif.
Pare.
Waaw.
Ma faal parce que Chérif da nga nekk nit koo xam ne mënuma laa wax ñaata at la def surtout mu yàgg fa loolu, xam ñu bari nag, mais nag ñu bari xamuñu ko. Maandu bi mu amoon foofu noonu, caractère bi mu yoroon foofu noonu, Xam na ñu bari, def na fa pendant des années, mais ñu bari xamuñu ko. Waxul ci lu yoonam nekkul. Waaw, ku ko lijjantiwul lijjantiwul la. Loolu ci mi xam na ci dara. Mais mu bokkoon ci ñoo xam ne musuma koo wax nag, mais mu bokkoon ci ñoo xam ne man ci ñi ma gën a naw ci mbooloo sëñ bi, man moom ci la bokk. Mooy doo ko dégg ci dara. Maanaam dinaa la wax ñetti personnes yoo xam ne nii man moom ñëpp sumay nit lañ, parce que mosuma cee am ak kenn problème. Njabootu sëñ bi yaatu yaatu yaatu, mais ñi nga xam ne ñu ngi woon ci kër sëñ bi, am na si ñett ñoo xam ne dama leen naw trop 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 trop, parce que kenn du leen dégg ci dara, ñu bari xamuñu leen, te duñu dugg loo xam ne seen yoon nekku ci. Muy moom ñi Ibrahima Touré. Ibrahima Touré moom sax gars yi xam nañ ko. Ibrahima Touré dafa nekk un bon exemple, nekkoon ci wetu sëñ bi. Xëy na gars yi xam nañ ñun ñu dëkkoon ak moom, nekk ak moom. Petit mi rek mën na cee wax lu bari.